Bismillahi arrahmani irrahim. Sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Noo ngi war a tàmbalee ci lilladina ahsanu alxusna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qataru wala dilla ulaika ashabu aljannati hum fiha xaalidun. Borom bi subhanahu wa taala, ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Borom bi dafay xibaar ci ne képp koo xam ne rafetal na jëfam ci àddina, te rafetal jëf ci àddina weesuwul gëm borom bi subhanahu wa taala ak jëf-jëf ju baax, nee na ñi nga xam ne def nañu loolu danañu am alxusna fi daaril axira. Lilladina axsanu alxusna, maanaam alxusna lilladina axsanu. Alxusna nag baat la boo xam ne xëy na ak wuute am na ci tuuti rek, waaye daanaka demuwut nenn ni. Dañuy wax ne alxusna mooy almasuuba alxusna, kon day mel ne ab sifa la ci mawsuuf mu ñu dagg, yool bu rafet. Alxusna maanaam almasuubatul xusna, yool bu rafet. Lilladina axsanu, ñeel na ñi nga xam ne ñoo rafetaloon, taxawee li leen sun borom subhanahu wa taala digaloon ci àddina ci ay jëf, bàyyi li nga xam ne moom leen Yàlla aaye woon ci ay mooy Yàlla. Ibnul Anbaari daa wax ne al arab tuuqicu hadihi allafza ala alxaslati almahbubati almargubi fiha wa lidalika taraka mawsuufaha. Dafa wax ne arab ci boppam baatub alxusna daf koy teg di ci jublu bépp jikko boo xam ne dañ koo sopp te muy bu ñu xemmeem rek, mën na caa jëfandikoo baatub alxusna. Loolu moo tax la muy melal waxtu wu nekk du ko indi, la muy melal waxtu wu nekk du ko indi. Wa ala kulli xaalin, ñi nga xam ne bi ñu nekkee àdduna seen jaamu Yàlla yi dañ ko doon rafetal, te ixsaan a ngi tàmbalee ci ni ko Yonent bi alayhi salatu wasalaam firee: an taabudallaha ka annaka tara fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak, niñ ko bokk xame. Waaye ña ngay rafetal itam jëme ci fuqaraau ya, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ña ngay rafetal jëme ci ñi nga xam ne dañoo xamul di leen xamal, di jokk mbokk ga. Lépp ay jikko la yoo xam ne ay jikko yu rafet la yoo xam ne suñu borom daf ko rafetlu. Ñi nga xam ne dañ koo taxawoon fii ci àddina, suñu borom li mu leen di fayee ëllëg mooy alxusna. Kon alxusna lilladina ahsanu, loolu day dëppoog aaya bi borom bi subhanahu wa taala di wax ne hal jazaau l ihsan illa al ihsan. Saa boo xamee ne jaam bi lim doon def ci àddina daa nekk lu rafet, borom bi subhanahu wa taala lam koy fayee ëllëg itam lu rafet lay doon. Alxusna kon mën nañ koo firee noonu. Am na tax ñu koy firee lu mel ne aljanna, waaye daanaka benn la rek, ndax almasubatul xusna bi njëkk a wax muy yool bu rafet, yool bu gën a rafet àjjana amut, yool bu gën a rafet àjjana amut. Loolu moo tax dañu wax ne tafsir yi bu mu la ci war mukk, maanaam seen pirin yu wuute yi boo ko toppee lépp ci benn piri lay delluwaat. Wa ziyaada, borom bi subhanahu wa taala itam nee na dana leen jox alxusna wa ziyaada ak ndollent. Ndollent googu am na ñu ci woroo, am ñu ne mooy yool yi nga xam ne moom la jaam bi doon jëf, suñ borom daf koy doublé, tad'ifu sawaabil a'mal bil xasana, nga xam ne benn bu rafet fukk la ko Yàlla suñ borom subhanahu wa taala di fay, mën naa àgg sax nag 700 ful, mën na koo ëpp itam. Loolu lépp dana làmb li Yàlla daal ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ ci biir aljana, muy ay pale, di ay xuurul iin, di ngërëm lum leen dencal, di lu sedd seen bët loo xam ne ni mu ko wax ci yeneen barab, fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yun. Te loolee la ca gën a rëy mooy jàkkaarloo ak jëmmam ju màgg joojee moom borom bi subhanahu wa taala. Kooku mbooleem lu ñuy jox waa aljana rek maanaam moo ci gën a rëy. Ziyaada la boo xam ne moo gën a màgg mbooleem lu ñu leen jox, nga xam ne yelloo wuñ ko moom ci seen jëf, waaye ci ngëneelam ak yërmandeem ci lañ ko yelloo. Kon ziyaada am na ñoo xam ne dañ koy firee mooy xool jëmi borom bi subhanahu wa taala. Loolu jëlee nañ ko ci Abu Bakrin Siddiq, Xudayfatu bnu al-Yaman, Abdullah Ibn Abbas, Saïd Ibnu al-Musayyib, mbooloo mu dul jeex firee nañ Aaya bi noonu te mooy ziyaada, mooy gis borom bi subhanahu wa taala. Loolu muy wax benn barab, wala dayna mazidun, wala dayna mazid. Ñi nga xam ne dañ ko firee ne mooy loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala da leen koy dollil, nga xam ne lam leen waroon a fay da cay dolliwaat leneen ngir mbaax, ni mu waxee li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Prix yi bu dee Shawkaani lim lëngal mooy nee na ziyaada daal li gën a wér mooy mu nekk gis borom bi subhanahu wa taala. Ñëw na ci xadis bu wér, Suhayb radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salatu wasalam daa jàng aay bi lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada, daat ne ida daxala ahlul jannati aljannata wa ahlu nnaari annaara naada munaadin ya ahla aljanna inna lakum inda Allahi maw'idan yuridu an yunjizakumuhu. Bu waa aljana duggee aljana, waa sawara dugg sawara, dana am ko woote ne yéen waa ajana, Yàlla am naag yéen ab dël boo xam ne da leen koo bëgg a teewalal. Ñu ne ko ah, alam yusaqil mawazinana, ndax sun borom subhanahu wa taala dafa diisalut sunuy balance, ndax sun borom subhanahu wa taala dafa wéexalut sunuy xar kanam, ndax sun borom dafa noo tabalut àjjana, ndax sun borom dafa noo mugo, dafa noo xeetlewul ci sawara. Maanaam ñoom jàpp nañ ne li leen Yàlla defal doy na sëkk. Say balance ñu peese ko, sa jëf ju baax wat te lépp di mbaaxu Yàlla, sa xar kanam weex tàll. Ama alladina byaddat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun, tabbal la biir ajana, fa man zuhziha ani naar wa udxila aljannata faqad faz. Ah, ñu jàpp ne daal wax dëgg Yàlla leen Yàlla defal doy na sëkk. Nee na fa yukshafu lahum alxijab fa yanduruuna ilayhi fa wallahi ma aataahum allahu shay'an ahaba ilayhi min annadari ilayhi wala aqarra li ayunihim. Xadis boobu rawahu Muslim wa jamaa min al aima, mu xadisu Hamad Ibnu Salama. Nee na borom bi wuññul leen kiraay ga doxoon digganteem ak ñoom, ñu xool jàkk jëmmam moom yonent bi alayhi salatu salaam, mu giñ ne giñ naa ko ci Yàlla, Yàlla joxu leen dara lu leen gënal gis jëmmam ja, wala loo xam ne gën naa sedd seen bët gis jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Loolu borom bi wax na ko ci ay barab yu bëree bëree bëri yoo xam ne day wane ne ñi nekk biir aljana borom bi dana leen baaxe ñu mën a gis jëmmam, te loolu ulama yëpp dëppoo nañ ci ne moo gën a neex jëmmi aljana ci boppam. Mu tekki ne wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla. Wala yarhaqu li muy tekki mooy wala yalxaqu. Mooy lan? Wala yarxaqu, wala yalxaqu mooy du yéeg leen, wala yarxaqu du muur leen. Dañ naan xulaamun murahiq mooy bu fekkee ne dab na góor ña, ida laxiqa bir rijal, xulaamun murahiqun ida laxiqa bir rijal. Wala yalxaquhum maanaa du leen yéeg, wala yarhaqu du yéeg, xatarun li nga xam ne mooy ab pënd, wujuhahum seen xarkanam ya, wala zillatun wala ak toroxtaange. Doomu aadama bu nekkee ci ay tartar ak i jafe-jafe day feeñ ci xarkanam gi. Waaye ñi nga xam ne borom bi da leen a baaxe ñu am alxusna wa ziyaada, ñooñu moom wala yarhaqu wujuhahum seen xarkanam ya du ko yéeg, xatarun li nga xam ne mooy pënd, comme ni nga ko waxee ci yeneen barab, wujuhu yawma idin musfira daxikatun mustabshira wa wujuhun yawma idin alayha gabara tarhaquha qatara. Qatara mooy ab pënd. Pënd nag defe naa ñun ñëpp xam nañ ko ci melokaan yu mu yor. Waykat ba nee na mutawajun bi ridaai lmulki yatbauhu mawjun tara fawqahu rayaati wal qatara. Alqatar li muy tekki mooy ab pënd. Wala zilla mooy loo xam ne day feeñ ci xar kanamuk doomu aadama, muy ak toroxtaange ak dammuk biir. Ñooñu borom bi subhanahu wa taala seedeel na leen ne leen ñoom duñ bokk ci ñooñu, seen xar kanam du ñuul. Ndax ñi nga xam ne seeni xar kanam daa ñuul mooy ñi nga xam ne ay nit safaan lañ. Wa amma alladina byaddat wujuhum fa fi rahmatillah la ko jiitu mooy yawma tabyaddu wujuhun wa taswadu wujuh fa amma alladina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum. Kon ñii suñ borom dana leen musal ba seen xar kanam moom du ko yéeg li nga xam ne mooy xatar, mooy ak ñuulaay, comme ni muy gaare xar kanam yi ñi nga xam ne ay yéefar lañ ci suñ borom ne ulaikumul kafaratul fajara. Waaye wala zillatun mooy toroxtaange itam kazalika du leen yéeg, waaye du ci seen kaw du ci seen biir. Ndax bu dee xatar kaw la, bu dee zilla toroxtaangeeg biir la. Ñoom duñ am toroxtaangeeg bitti, duñ am toroxtaangeeg biir. Wala yarhaqu wujuhum qatarun wala zilla. Borom bi ne ulaika ñooñi nga xam ne laa yalxaquhum, ñooñi nga xam ne laa yarhaquhum qatarun wala zilla, ulaika ñooñee Asxaabul janna ñooy waa ajjana, hum xaaliduuna fiiha, dañuy béel biir ajjana. Mooy ñoo ñi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala teral na leen ci aljana, joxaat leen ndollent muy gis Yàlla, walbatiku seen xar kanam yi ci boppam xatar, muy am ñuulaay du ca nekk, dilla muy toroxtaange biir du ca nekk. Nee na ulaika asxaabul jannati hum fiha xaalidun, wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dilla, ulaika asxaabul janna hum fiha xaalidun. Nasalullah taala an nakuna min haulai alladina la yarhaqu wujuhahum qatarun wala dilla, insha allahu taala. Kon mi ngi noonu, wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dilla, maanaam dalika mooy kon seen xar kanam ya safaan ba lay yor. Waa aljana borom bi nee na taarifu fi wujuhihim nadrata naim, maanaam boo xoolee seen xar kanam yi rek da nga xam ne ñi ngi dund. Fi ci àddina sax léeg-léeg am ko xool nit kanam gi ba yàgg mu ne ko sëñ bi yaa ngi dund, dégg nga, ndax de maanaam dund bu baax day feeñ ci xar kanamu doomu aadama. Wujuhu yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Mu tekki ne walladina kasabu assayiaati jazaau sayiatin bi misliha. Ñaari kuréel lañ. Daa mel ne dane walilladina kadabu assayiaati jazaau sayiatin bi misliha. Daa mel ne walladina daa mel ne dañ koo ataf ci lilladina ahsanu, waaye dafa mel ne Shawkaani lëngalut loolu, ndax buñ atafoon daa mel ne mën nañ dafa ñu iaada waat xarfu jar wi, donte loolu mën nañoo gis ci yeneen barab yoo xam ne si mën naa bañ a am, waaye daal lim lëngal moom du loolu. Am nañu wax ne kadalika lilladina kasabu, nga xam ne walladina jooju moom ma mujj a wax dañ ko ataf ci lilladina jële, ñeel na ñi nga xam ne kasabu dañoo fàggu as-sayyi'aat, ay jëf yu ñaaw ñoo ko fàggu. Kon doomu aadama sun borom saxalal na ko alkasbu, mooy mën naa fàggu comme ni muy fàggoo lu baax, kadalika day fàggu ab safaan. Walladina ñi nga xam ne kasabu dañoo fàggu as-sayyi'aat, mooy ay ñaawteef, diirub liñ nekk ci àddina mbooleem la ñuy jëf ay jëf yu ñaaw la, mbooleem lu ñuy jëf ay jëf yu ñaaw la. Borom bi wax na ko ci ay barab yu bëree bëri, ñooñu jazaa'u sayyi'atin bi misliha, jazaa'u sayyi'atin maanaa def na fay leen sayyi'a waaxida bi sayyi'a waaxida laa yuzaadu alayha, maanaam ñaawteef wu ñu def wu nekk benn, maanaam dañ leen koy fay te duñ ko doublé. Loolu ci mbaaxu Yàlla la bokk, mooy saa bu nit ki defee sayyi'a, sayyi'a bi misliha lay doon. Comme ni nga xam ne bu defee man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha, moo tax dañ naan ki perte dëgg mooy koo xam ne ay ahadam moo gën a bëri ay asharaatam. Koo xam ne ay ahadam moo gën a bëri ay asharaatam mooy ki perte. Koo xam ne yow boo defee benn sayyi'a, suñu borom benn sayyi'a la koy bind, te boo defee maanaam ab xasana mu doublé ko, maanaam def ko maanaam ñaa fukk fukk, léeg-léeg sax mu àgg ci ila sab'mi'a di'f, léeg-léeg mu àgg ci foo xam ne suñu borom rek ko xam, wala yudaa'ifu liman yasha. Kon ñooñu moom jazaa'u sayyi'atin bi misliha. Wala bu fekkee ne damaa wax ne walilladina kadabu, dama koo ataf ci lilladina ahsanu, wala nga ne wa jazaa'u alladina kasabu sayyi'at, te loolu la Shawkaani lëngal, maanaam payu ñi nga xam ne dañ doon fàggu ñaawteef, jazaa'u sayyi'atin bi misliha. Sayyi'a nag benn muy shirk, muy bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, wala muy mooy Yàlla yi nga xam ne du shirk, waaye mooy lépp loo xam ne mooy kat Yàlla yi danañ ci nekk rek te muy loo xam ne gërëm lu wut borom bi subhaanahu wa taala. Am na ñoo xam ne baa ji nekk ci bi misliha dañ koo jàppe zaida, dañuy wax ne walladina kasabu sayyi'aati jazaa'u sayyi'atin misliha, maanaam lañ leen di fay mooy sayyi'a boo xam ne day mel ne sayyi'a boobee, xam ne kenn du ko doublé, maanaam mooy jazaa'u sayyi'atin misliha. Am ñu wax ne baa gi ci boppam ak li nga xam ne moo ñëw ci ginnaawam, te li ñëw ci ginnaaw mooy misliha, nee na xabar la joo xam ne dafa aju ci lu ñu dagg, maanaam mooy kon jazaa'u sayyi'atin kaa'inun bi misliha, nga xam ne bi misliha xabar la ci jazaa'u sayyi'atin. Bi misliha jooju nga xam ne mooy xabar ji dafa aju ci loo xam ne dañ ko dagg muy kaa'inun jooju, comme ni ngay waxee ne innama ana bika, innama ana bika. Dagan na itam mu aju ci jazaa'u jooju moom baa jooju, jazaa'u sayyi'atin bi misliha baa ji dagan na mu aju ci jëmi jazaa'u jooju. Taqdir ba subaa mooy jazaa'u sayyi'atin bi misliha kaa'inun, jazaa'u sayyi'atin bi misliha kaa'inun, nga xam ne kon xabar ji lañu dagg. Dégg nga, dagan na itam jazaa'u ñu rafaa ko ala taqdiri falahum, ñeel na leen jazaa'u sayyi'atin, maanaam walladina kasabu sayyi'at falahum jazaa'u sayyi'atin, nga xam ne jazaa'u sayyi'atin mubtada lay doon, falahum jooju mooy xabar ji.
Ala haddi qawlihi taala fa iddatu min ayamin uxara, maanaam fa alayhi idda. Su ko defee alba ci taqdir boobu maanaam dafa aju ci lu ñu xasaf, mu dafa mel ni dane qaala lahum jazaau sayyi'atin saabitun bi misliha. Wa ala kulli xaalin, loolu lépp ay taqdiraat la yoo xam ne nuxaat yi ñoom ñoo mën a ñooy dem di tafil mel mbir, ndax seenu domaine la. Ñoom bu ñu jógee ci seenu domaine dañ cey wax lu bëree bëri. Waaye ala kulli li ñu jubloo wax rek mooy ñi nga xam dañ doon fàggu ay ñaawteef, borom bi subhanahu wa taala lam leen di fayee ëllëg mooy sayyi'a bu nekk bi misliha lay doon, sayyi'a bu nekk bi misliha lay doon. Wa tarhaquhum, gis nga ni ñu waroon ñele ñii, wa tarhaquhum dana yéeg leen zillatun, mooy toroxtaange, maanaam toroxtaange dana feeñ ci seen biir. Borom bi wax na ko ci ay bërëb yu bëree bëri, wa taraahum yu'raduuna alayha xaashiina min adul wala taxsabanna Allaha gaafilan amma ya'malu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absar muhtiina muqni'i ru'usihim. Ñi nga xam ne daal dañ doon fàggu ay ñaawteef, ëllëg toroxtaange dana muur leen, te it kenn koo xam ne mën na leen a musal ci Yàlla du am, du kenn nag. Maa lahum min Allahi min aasim, maa lahum déet di ñeel leen, min Allahi ci Yàlla, min aasimin kenn ku leen mën a musal. Maa lahum min Allahi min aasim, maani wala waaq ku leen mën a fegal seen mbugal moomee du am, ndax fii lañ nekkoon ci àddina fàggu fi ay ñaawteef ba jàkkaarloo ak Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nakira la ju ñëw ci ginnaaw ak dàq. Ñi jàng usul ñëpp maasa nañ ci loolu ak umum lay jëriñ, maanaam amul kenn, kenn du yonent du nit ku baax koo xam ne mën naa dox seen digganteeg loola nar a wàcc seen kaw. Maa lahum min Allahi min aasim, min aasim, gis nga min jooju nga xam ne kamaali baaxir min mafar, min jooju nga xam ne da cee tàbb nekk zaida, dafay gën a dëgëral li nga xam ne moom lañ wax léegi, wane ne borom bi subhanahu wa taala dafa dàq ñooña ci boppam di am kenn ku leen di dimbale. Loolu borom bi wax na ko ci ay barab yu bëree bëri. Nee na bu ëllëgee doomu aadama danaan ayna al mafar, yaqulu al insanu yawma idin ayna al mafar, mo fu ma daw jëm. Ñu ne kalla laa wazara, laa wazara, wazar amut tey. Wazar mooy ponkali doj yooyu nga xam ne buñ masaan tiitloo arab yi dañuy daw dugg fa, loolu amut fii tey. Kalla laa wazara, xanaa ci sa borom, ila rabbika yawma idin al mustaqarru, maanaam al mustaqarru yawma idin ila rabbik, amut fenn foo mën a daw làquti fa xanaa ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu borom bi wax na ko ci ay barab yu bëree bëri. Kon day wane ne ëllëg yawmal qiyaama moom ka fa yóbbaale ak tooñ te suñu borom subhanahu wa taala nar koo lakk, amut fenn fu mën a la ngaa miitu. Ka annama ughshiyat wujuhuhum qitaan min al-layli muzlima. Kon zilla jooju nga xam ne da koo tuddoon te mu safaanoo lool ak ñi nga xam ne ñoom la njëkk a tudd, nee na ka annama ughshiyat, daa mel ne daa muuréef, wujuhuhum seen xar kanam ya, qitaan ay dagiit, min al-layli ci guddi gi, dagiit ci guddi gi, muzliman mbir mu muy aji lëndëm moom guddi ga. Maanaam guddi gi ku ci daggoon xam nga noo ko ciy daggee, waaye guddi gi daal boo bàyyoon ba mu lëndëm këriis nga dagg ci aw dagg, daggit woowee nga ca dagg daa mel ne dañ koo daaxe seen xar kanam yi ngir lëndëm. Ka annama ughshiyat wujuhuhum qitaan, jamu qitaa, min al-layli muzlima. Wa ala kulli xaalin, kon musliman dañ koo nasab ci xaal min al-layli, maanaam ka annama ughshiyat wujuhuhum qitaan min al-layli fi xaali zulmati, dañoo dagg ci lëndëm gi jamono, dañoo dagg ci guddi gi jamono ba nga xam ne guddi gi lëndëm na, daaxe ko seen xar kanam yooyu. Maanaam jumhur dañuy jàng qitaam, Kisaa'i ak Ibnu Kasir dañuy jàng qitaam, qitaan, nga xam ne ñoom jànguñu qitaan. Ñi nga xam ne dañoo jàng qitaan dañ koo jàpp mu nekk maanaam jamu ci qitaatun gi fi aw daggit. Amma ñi nga xam dañoo jàng qitaan nag, ñoom ci boppam musliman su boobaa ala hada sifa li qitaan lay doon, maanaam aw dagg, aw dagg rek la, musliman wu lëndëm mina layli ci guddi gi. Borom bi subhanahu wa taala kon ala kullin dafa bëgg a melal rek seen xar kanam ya ñuul goo xam ne da koy ñuul ëllëg yawm alqiyam, waliyaasu billahi taala, yawma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuh. Ëllëg am na ay xar kanam yoo xam ne dañuy weex tàll. Yonent bi alayhi salatu salaam, defe naa bi muy waaj a génn àddina, xar kanam gi, defe naa ñi ko mujj a gis loolu la ñu wax. Dégg nga, ka annahu waraqatu mushaf, ka annahu waraqatu mushaf. Keroog bi nga xamee ne Yàlla daa def jàkka ji fees dell, ñuy julli sàpp su jum nii, te keroog génnut, nga xam daal di jekk-jekk rek daal di dindi sujuf bi nii, maanaam dindi rideau bi, xool xool.
Saxaaba yi ko gisoon nee nañ daa mel ne xar kanam gi waraqatu mushaf la. Defe naa kayitu téere nag moom day weex. Loolu mandarga la ci la nga xam ne moo nekk ci kanamam. Mandarga la ci la nekk ci kanamam, muy weexaayu xar kanam googu suñu borom di melalal nit ñu baax ñi. Safaan bi day am même fii ci àddina, ñi nga xam dañ leen di sang, wala yaasu billahi taala, te ñu nekk ay nit ñu bon, seen xar kanam yi day mel noonu, wala yaasu billah. Loolu sangukat yi mën nañ koo seede. Da nga di sang nit ba yàgg kanam gi mel ne ab këriñ, mel ne bokkut ak ka nga xamoon. Loolu dana am, wala yaasu billah, Yàlla sa Yàlla suñu borom musal. Waaye kadalika da nga di sang doomu aadama, xar kanam gi mel ne kayit, weex tàll. Loolu di mandarga moo xam ne si bushra la, dégg nga, lahumul bushra fil xayaati dunya wa fil axira, lahumul bushra fil xayaati dunya wa fil axira. Borom bi nee na ulaayika ñooñee nga xam ne tarhaquhum dilla, ulaayika ñooñee nga xam ne maa lahum min Allahi min aasim, ulaayika ñooñee nga xam ne ka annama uxshiyat wujuhum qitaa min allayli mudliman, ashaabu nnaar, ñooño ñooy waa sawara, hum te ñoom kat xaaliduuna fiha, waliyaasu billahi, sawara la ñuy sax, sawara la ñuy sax. Bi borom bi subhanahu wa taala noppee ci ñaari kuréel yi, kon leer na nañ alladina ahsanu alxusna wa ziyada, ñooña wala yaraqu wujuhum qataran wala dilla, ñooña ulaika ashabul janna hum fiha xaalidun. Walladina kasabu sayiat jazaau sayiatin bimithliha wa taraqum dilla ma lahum min Allahi min asim ka annama ughshiya wujuhum qita min al-layli musliman ulaika ashabu nnar hum fiha xaalidun. Lu mel noonu da koy wax lu bëree bëri, comparé ay jëmm. Bala man kasaba sayyi'a wa ahaatat bihi xati'atuhu fa ulaika ashabu nnar hum fiha xaalidun, walladina amanu wa amilu salihat ulaika ashabul janna hum fiha xaalidun. Baqara dafay inna al abrara la fi naim wa inna al fujara la fi jahim, pour maanaam diggante li ñuy wax tarhib ak targhib, maanaam diggante ragal loo ak xemem loo jaam bi. Borom bi bi mu noppee ci loolu, mu wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko xuppal gaañi. Kañ nga leen di xupp? Yawma, bis ba nga xamee ne naxshuruhum, ñépp la ñuy dajale, naxshuruhum jamian. Ku bëgg a génne kenn nag wutal nafs, jamian, ñëpp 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 la ñuy dajale. Wa xasharnaahum, lu ci topp, falam nugaadir minhum ahadan, kenn lañ bàyyiwul, ñëpp la ñuy dajale, jaam ñëpp. Wa yawma, fàttalikul, wa yawma, xuppal sa jaam ñi, xuppal sa nit ñi, yawma, bis ba nga xamee ne naxshuruhum, danañ leen pang, mooy ñi nekkoon doon dund fii ci kaw suuf si, di ay jinne, di ay nit, di ay nit ñu baax, di ay kàccoor, ñëpp ñu dajale leen. Buñ leen dajalee ba noppi, nga xam ne ka doon jéem a jaamu ku dul Yàlla ak kam doon jaamu te du Yàlla, borom bi dana leen dajale ci barab. Bu leen dajalee ba pare, maanaam bu dajalee ñëpp ba noppi, day daal di seppiwaat beneen xitaab boo xam ne xam nga fu mu ko jëmale. Summa naqulu, topp nu wax nun Yàlla, ana ñu ñuy waxal, lilladina, ñeel ña nga xam ne ashraku, bañ nekkee àddina, fi lu mu daal di fi lu maa la jëfandikoo, maanaam bañ nekkee àddina dañ daan dund ci shirk, dañ daan bokkaale ak seen borom subhanahu wa taala. Ne leen makaanakum, bu leen buuse, makaanakum, bu leen buuse, foofu ngeen taxaw, taxaw leen fi. Ñañ doon bokkaale ñoom bëgg a dem, ñu ne yéen itam taxaw leen, ñu lijjanti mbir yi. Antum wa shurakaaukum, taxaw leen, makaanakum antum wa shurakaaukum, ak seen shurakaaw yooyu nga xam ne da ngeen leen doon booleeg borom bi subhanahu wa taala. Bu ñu taxawee, am nañu jàng wa shurakaaukum, damir la boo xam ne day feddali damir bi nekk ci makaanakum. Mana makaanakum dañ koo nasab ci ilzamu makaanakum, mana taqoo leen ak seeni place. Maa ngi fàttali yonent bi alayhi salatu wasalaam mas na ko wax Fatima radiyallahu anha ak Ali, genn guddi gu mu fa ñëwoon ñu bëgg a jug, mu ne leen makaanakuma, mooy toog leen fi ngeen toog, bu leen jug. Makaanakum antum wa shurakaaukum, maanaam taxaw leen ci benn barab boo xam ne dafay ràññeeku bu bokkut ak barab bi nga xam ne ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg doon ko wéetal fa la ñu taxaw. Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimun wa yawma taqumu saa yawma idin yatafarraquun. Bu fekkee ne bis penc dafa taxaw, gaa ñi dañ leen di séparé. Bu loolu amee, borom bi subhanahu wa taala lu mu wax? Fa zayyal naa, nu teqale nun Yàlla, baynahum. Fa da ngay arab danaan zayyaltuhu fa tazayyala, mooy farraqtuhu fa tafarraqa. Muzaayala mooy mufaaraqa, mooy ak teqali ko. Borom bi subhanahu wa taala fa ne fa zayyal naa, nu teqale baynahum, seen diggante, maanaam tawaasul gi amoon seen diggante ci addina, muy ak cofeel goo xam ne ñoom dañ koo ëmbaloon ñooña.
Bàyyi borom bi subhanahu wa taala, sun borom daa di doxale seen diggante ak noonu jaar fi léegi. Fa zayyalna bayna mooy léegi ak noonu moo fi jaar, tawaasul ga amoon seen diggante ci àddina maan dafay jóge. Surakaaw yooyu mooy ñan? Am na ñu ne mooy malaayika yi, am na ñu ne mooy shayatin yi, am na ñu ne mooy xërëm yi, am ñu ne mooy masiix, am ñu ne mooy Huzayr. Wa ala kulli xaalin, képp koo xam ne dañ laa masa bokkaale ak Yàlla, moo xam yaa ko digle woon, moo xam mosoo koo digle, ëllëg Yàlla dana la booleeg ñooñe nga xam ne ñoo la doon bokkaale, ñu lijjanti mbir mi balaa yonent Yàlla Isa mi nga xam ne moo gën a set ñëpp, teewul dañ koo taxawal di ko lijjanti. A anta qulta linnas ittaxiduni wa ummi ilahayni min dunillah? Yaa ko waxoon nit ñi. Bu fekkee ne ña ngi lijjanti yonent Yàlla Masiix nag, te mu bokk ci ulul azmi ya, kon keneen ku ko yées ku nekk mi ci daraja, ñu boole te ñi ñuy lijjanti waale, kooku min baabi awla. Borom bi subhanahu wa taala ne fa zayyalna baynahum wa qaala shurakaa'uhum, ñoom ñu tontu ña nga xam ne dañ leen doon bokkaale ak Yàlla, waxanteeg ñoom ne leen: Ma kuntum iyyaana ta'budun. Waxal leen Yàlla, daawu leen ñu jaamu kat. Ma kuntum iyyaana ta'budun, seen bànneex ngeen doon jaamu kat, seeni seytaane ya leen bewal ngeen doon jaamu kat. Ñun mosu leen ne mosu leen ñu jaam, bu leen ñu indi lay jafe-jafe. Borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci barab: kallaa sa yakfuruuna bi ibadatihim. Weddi ko la ñuy def ëllëg. Moom képp koo xam ne da nga ko doon jaamu, da koy taxaw ci kanam Yàlla weddi ko, wane ne moom du ko ñuy jaamu, wane ne moom du ko ñuy jaamu. Wa man adallu, borom bi nee na kan a gën a sànk, bu ngeen gisee ngeen wax ko, mimman yad'u min dunillahi, koo xam ne day woo ak a jaamu ku dul Yàlla, te kami woo mbaama di ko jaamu du ko wuyu mukk ba bis penc. Man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyamati, te woo googu mu koy woo kooku yëgu ko, wa hum an du'aihim gaafilu, te buñ leen boolee ëllëg yawm alqiyam ñu far soppaliku seeni noonu. Wa ida xushira annaasu kaanu lahum aadaa wa kaanu bi ibadatihim kafirin. Ndax ibada moom xaysu wujidat fa hiya lillahi subhanahu wa taala. Jaam Yàlla foo ko mën a dégg, Yàlla rek ko moom. Koo ko mën a jox te du Yàlla, bu ëllëgee des na ko la jël. Ñooña dañooy weddi borom bi subhanahu. Ci benn barab dane: wa yawma naxshuruhum summa naqulu lil malaikati a haulaai iyaakum kaanu yaabudun. Est ce que ñii nii yéen lañ doon jaamu? Borom bi subhanahu wa taala day dajale malaayika ne leen: ñii est ce que yéen lañ doon jaamu? Qaalu subhanak, subhanak. Ñoom bala ñoo tontu ñu sellal Yàlla ci ne ñoom yëlla woon jaamu. Anta waliyuna min dunihim bal kaanu yaabuduuna al jinna aktharuhum bihim muminun. Ñun jaamu ñoon ñii, jinne yi lañ doon jaamu. Jinne yi dañoo réeral ci doomu aadama yi lim bu bëree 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 bëri, yoo xam ne doomu aadama léeg-léeg la ko koy yóbbee mooy maanaam ak bëgg gu ëpp ba jinne yi far defaale loolu occasion di ci réeral lu mbooloo mu dul jeex. Te su borom wax na leen ko: yaa ma'sharal jinni qad istakthartum min al insi. Yéen jinne yi, li ngeen réeral ci doomu aadama yi kenn xamul nu mu toll. Jinne yi ne: ah, rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din de, maanaam kenn ku nekk daa defal sa morom lu mu bëgg. Ñoom ñooñu jaamu te loolu da leen a neex ñoom jinne yi. Wa innahu kaana rijaalu min al insi ya'uuduna bi rijaali min al jinni fa zaaduhum rahaqan, fa zaaduhum rahaqan. Loolu moo tax boo demee ci fatawa Taymiya mi ngi leeral foofu, nee na daa am ñoo xam ne duñ ko mas a xam mukk ci àddina, te boo leen ko waxee sax ak dañ lay noonu, waaye loolaa wér. Nee na saa boo xamee ne yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe, woo lenn loo xam ne du Yàlla, loola nga xam ne moom nga woo, jinne dana la indil ab suuraam, jinne dana la indil aw melokaanam xarfan bi xarfin. Su ko defee yow loola pour nga génnati ci àddina duutu mën a nekk, ndax yaa koy gisal sa bopp. Daane misaal ma ci joxe ma ne man mii dañ ma ko def. Dafa am sama ñaari gaay yoo xam ne nee na daa am bis ñu nekk ci ay jafe-jafe, daan may woo. Nee na biñ ñëwee di ma ko nettali, ma ne leen, ñu ne ma ne leen fu ma jaar booba, ñu ne ma ci jaww ji nga jaar. Ma ne wallahi du man. Nee na boobu sax moom moo ko nettali, nee na boobu sax mënoon naa ko bañ a giñ man, waaye dama wóor ne bu ma ko giñut, su ma ko giñut dañuy defen damay làqatu wala yu làqatu laa. Mu maanaam ma giñal leen ci Yàlla ne du man, ne seytaane bi ngeen bàyyee Yàlla di woo ku dul Yàlla, mu def loolu occasion pour ngeen réer ba kenn ngeen di dee. Loolu moo tax turib la ñuy def, ñëw wan la jëmm yoo xam ne si même jëmm yooyu lay doon. Su ko defee mu daal di leeral, daal di wax ne foofu ñaari mbir moo fi nekk. Mooy benn jëmm ji nga xam ne day ko ragal Yàlla, te xëy na ak ñàkk xamam dëgg demewut noonu, moom day gëm ne boo ko ko waxee day gëm ne dëgg la, maanaa moom ñëwut si jëm boppam, mais am na ñoo xam ne fii ay kii lañ, ay rawxaan lañ yoo xam ne moom la ñu àndal.
Rawxaan yoo xam ne moom la ñu àndal saa bu amee koo xam ne si daa amay jafe-jafe, bu leen wooyee rawxaan woowu mooy dem xettali leen. Te jàpp nañu rawxaan woowu moom la ñu àndal, moo tax boo leen ko waxee itam dañ koy bàyyi noonu. Daane ñooñu noonu bu ñuy waaj a génn àddina, léegi-léeg rawxaan woowu ñëw leen naan leen lañ leen daan defal ca ñi nga xam ne ñoo leen topp. Ci buñ nekkee ci ay jafe di leen woo, ñuy ñëw di leen xettali, bàyyi leen xel ne ba léegi loola même bu ngeen génnee àddina itam ñun danañ ko mën di ko continuer. Moo tax nee na am ku ci wax naan buñ fi jógee itam la ngeen daan def ba léegi mën ngeen koo def, maanaam lañ mënoon bañ fiy nekk ba léegi danañ ko mën. Nee na loola ñu bëree bëri ca la ñuy continuer di ca wéy, defe ne maanaam loola mi ngi bàyyi ko, te loolu saa bu wéree rek alquran day dàqu, ndax borom bi subhanahu wa taala dane woon wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa, nakira la ji ñëw ci ginnaaw ak dàq. Déggaa ne amma yujibul mutarra ida daahu, te foofu mu ngi ko dugal ci ba muy laaj loo xam ne bu ko waxee ba àggal danaa ndax kenn mën na ko ku dul Yàlla. Ay ilahu maa allah am man xalaqa samawati wal ard wa anzala lakum min as-samaa'i maa fa ambatna bihi hadaiqa dhata bahja ma kaana lakum an tubidu shajara a ilahu maa allah bal hum qawmun ya'dilun amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayn hajizan a ilahu maa allah bal aktharuhum la. Foofu la dugal amman yujibul mutarra. Kenn kan ngeen defe ne war naa mën a wuyu ko. Mën ngaa gis koo xam ne ba mu wooyee lu dul Yàlla la mu woo ñëw na, waaye nag fil xaqiqa loolu ñëwul, ndax bu ëllëgee yawmal qiyaam faaw borom bi subhanahu wa taala boole leen, nga xam ne ñooñu ay jinne lañ doon jaamu, waaye dañoo jàpp ne lële lële moo ñëw. Loolu moo tax malaayika yi nga xam ne suñu borom dañoo sell bañ leen wax ne a haula iyyakum kaanu ya'budun, ñu ne qaalu subhanak anta waliyuna min dunihim bal kaanu ya'buduna al jinna aktharuhum bihim muminun. Borom bi ne wa qaala shurakaa'u ma kuntum iyyaana ta'budun, yéen kat nekku leen woon dinu jaamu. Te kat Yàllaa ngi nii, Yàlla doy na nu sëkk, na Yàlla seede suñu diggante. Gis nga lii nu leen di wax mbokk yi, maanaa du loo xam ne dañ caa am dem lekka fekk lu ñu dund la gis ko, mooy lii ñu doon wax léegi ci wóolu dul Yàlla lu loola ñëw, kooku moom lu nu gis la, waaye fil xaqiqa lii nu leen wax moo ci nekk. Ka koy dund te xamu ko moom, ah Yàlla saa boroom xam na, waaye loola moo ci nekk, lu nu gis la teg ko bët, maanaam du lu ñuy làmbut, dañ ko teg bët. Fa kafa billahi shahidan baynana wa baynakum, Yàllaa ngi ni doy na sëkk sunu seere su diggante yéen ba xam yéen nun ngeen doon jaam wala ay jinne ngeen doon jaam. Yéen ay jinne ngeen doon jaam. Alam ahdi ilaykum ya bani adama alla taabudu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Fa kafa billahi shahidan baynana wa baynakum. In kunna, in jooju muxaffafa min asaqila la, wallahi yëguñu woon sax ne yéen a nuy woo ka ñaan ak yooyu yëpp mosuñu ko yëg. In kunna an ibadatikum la gafilin, in kunna la gafilin an ibadatikum, ndax loolu ibada la, moom lépp lu ngeen nuy defal te mu tudd turu jaamu Yàlla rek, loola ba ngeen nu koy def nun yëguñu. In kun loolu mooy Alquran wax ne wa kaanu bi ibadatihim man laa yastajibu ila yawmi alqiyamati wa hum an du'aihim gafilun, wa hum an du'aihim gafilun, in kunna an ibadatikum la gafilun. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne hunaalika foofee tablu kullu nafsin ma aslafat, tablu kullu nafsin ma aslafat, maanaam def na nattu bakkan bu nekk lam jotoon a jiital ci lu baax ak loo xam ne ab safaan la, mooy yawma tubla sarair di yunabba'u linsaanu yawma idin bima qaddama wa axar wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu mansuran iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban. Hunaalika tablu def na nattu kullu nafsin ma kasabat. Am na ñoo xam ne dañuy firee tablu ci maanaam def na toftal bakkan bu nekk ak la nga xam ne moom la defoon ci lu baax wala lam defoon ci ab safaan. Wa ruddu ila Allahi mawlaahumul xaq, ñu delloowaat leen ci Yàlla mi nga xam ne mooy seen kilifa ak dëgg. Keneen ña nga xam ne dañoo jàppoon ne seeni mawlaa lañ te duñ kilifay dëgg-dëgg, maanaa dañ leen di delloowaat ci Yàlla mi nga xam ne mooy seen kilifa dëgg. Wa ruddu ila Allahi mawlaahumul xaq, su ko defee wa dalla mu sànko anhum ci ñoom maa kaanu yaftaruuna, la nga xam ne dañ ko doon duur, mooy lañ doon jaamu te du borom bi subhanahu wa taala. Bi Yàlla noppee ci loolu, li ñuy tuddee tawxidul rububiya mu jaare ci pour saxal tawxidul uluhiya. Dana ko def lu bëree bëri moom Yàlla, ndax ñu bëree bëri gëm nañ tawxidul rububiya, mais tawxidul uluhiya mooy seen problème. Borom bi ne qul, waxal yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñii laa bëgg nga laajal ma leen, man ana kan yarzuqukum moo leen di wërsëgal yéen ñëpp, min as-samaa'i ci asamaan wal ardi ak suuf. Kan mooy wàccee mu bàyyi ko asamaan am ndox, mu xar suuf si ci kattanam ak ci coobareem, génn ca pepp, génn ca raisin, génn ca zaytuna qadbu, génn ca ay tool, ay xadaayiq, génn ca ay fruits, comme ni nga ko wax ci yenn barab, inna sababna almaa sabba summa shaqaqna al arda shaqa fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadban wa zaytuna wa naxlan wa xadaiqa gulban wa fakihatan wa aban, lépp nekk mataan lakum wa li an'amikum. Kon man yarzuqukum, kan ngeen jàpp ne moo leen di wërsëgal Mina samaa'i, ci asamaan, wal ardi, ak suuf. Bu dee asamaan moom ndox mi fi bàyyi ko la, bu dee suuf li ci saxe la. Loolu dañ leen koy laaj, ku kan ka koy def loolu? Am man yamliku samaa, ab laaj a ngi noonu. Kan moo moom ak dégg, wal absaara, ak ay gis? Kan moo bind nopp doomu aadama ak la cay dégg? Kan moo bind bëtub doomu aadama ak la cay gis? Maanaam kan moo ko moom? Kan moo ko moom? Mooy ki ko bind, ndax ki ko bind rek ko moom. Ki ko bind moo ko moom. Amma yamliku samaa wal absaar. Wa man, ana kan, yuxriju, mooy génne, alxayya, aji dund ja, minal mayiti, mu bàyyi koo ci aji faatu ja. Loolu itam ab laaj la. Kan ngeen jàpp ne war naa mën a fekk loo xam ne day dund mu génnee ko ci lu dee? Doomu aadama Yàlla nga ko bindee, Yàlla nga ko génnee ci nutfa. Nutfa amul, nutfa am ruux nekku ca. Nutfa ba muy nutfa, ba muy door booba ak ruux nekku ca. Kan moo am kàttanu ko fekk nutfa muy loo xam ne dund di aw toq mu jëlee ca luy dund? Kan moo mën a fekk njanaaw lay naaw léegi ci kaw asamaan mu jëlee ko ci fan? Mu jëlee ko ci am, maanaam am nen. Am nen dundut, am ndox ca nekk, boo ko tuuree am ndox mooy génn. Kan moo ci génne ab cuuj? Kan mooy génne gàncax ak gàncax ga nga xam ne ma ngay tóor tóor? Kan moo ko génne ci? Kan moo génne ci ab pepp? Kan moo génne sax nag ab yéefar mu bàyyi ko ci jullit, nga xam ne kii baayam yéefar la, moom mu nekk jullit? Kon wa man yuxrijul xayya min al mayit. Waaye ba tey safaan ba, wa yuxrijul mayita, kan mooy génne lu dee, min al xayyi, mu bàyyi ko ci luy dund? Lu dee amul ruux, kan moo ko mën a génnee ci luy dund? Muy nut fa, muy toq mën nii ci boppam, borom bi génnee ko ci luy dund ne lëng, muy doomu aadama. Aw toq bàyyi ko ci moom woo xam ne dundut, maanaam dundagut laa bëgg a wax, ndax toq ma ni wi 40 guddi lay am yoo xam ne aw toq ma nii dong lay doon. 40 guddi toppaat ci mu doon aw lumbu deret, 40 guddi toppaat ci mu doonaan dogu yàpp, mu nekk ñetti 40 di 120, muy 4 weer suñu borom door a yebal ruux. Kon njëkk loolu, njëkk maanaam njëkk 4 weer yooyu, lu dundut moo fi nekk, loo xam ne daa génne ci loo xam ne day dund. Kon wa yuxrijul mayyita min al hayy, kana am kàttanu fekk lu dee mu génnee ko ci luy dund? Wala kan moo am kàttanu jël ab yéefar ci boppam mu génne ci koo xam daa gëm Yàlla? Loolu ab laaj la ba tey, nañ ci tontu. Bu ngeen tontoo ci loolu, ma laaj leen beneen laaj. Waman yudabbirul amra, mbiri àddina bépp kan moo koy doxal? Waman, ana kan, yudabbirul amra, mooy doxal mbiri àddina yi? Kooku min baabi atfil am alal xaas. Fallaahu, ñooñu yi di yéefar day, boo leen ko laajee, fa sa yaquluuna allahu. Xam nga fa sa yaquluuna maanaam fi lu mu daari la, waxuguñ ko, mais loola la ñuy wax. Dañoo indi siin indi yaa, wane ne même buñ tontuwut itam, tontuguñ la, mais buñ la tontoo te waxal Yàlla dëgg-dëgg, loolu lañ lay wax. Ku dul yéefar bi itam wala tontoo, loolu la lay wax. Koo ci laaj ne ko waxalal Yàlla, ndox mi ku koy wàccee asamaan? Waxalal Yàlla, gàncax gi kan moo koy saxale ci suuf? Ñëpp lott nañ ci. Waxalal Yàlla, kan mooy fekk lu dee mu génnee ca luy dund, mbaa luy dund mu génnee ko ca luy dee? Fa sa yaquluuna allah. Danañ la wax ne la Yàlla ci boppam mooy def loolu. Kon nag inna hadihi al umur, maanaam fa yakunu qawluhum fi jawaabi hadihi al istifhamat inna al faila li hadihi al umur huwa allahu taala. Bu fekkee ne maandu nañ, bu fekkee ne jëfandikoo nañ seen xel yi, fa sa yaquluuna allah. Allahu ji mubtada la moo xam ne xabaram dañ koo dagg, mooy allahu yafalu dalik, mooy Yàlla mooy def loolu. Wala mu nekk xabar ci mubtada moo xam ne danañ koo dagg, mu nekk moom allahu di xabar ci mubtada moo xam ne dañ ko dagg. Benn bu ci rek mën na nekk. Léegi nag xam nga loolu tawxidu rububiyya la. Tawxidu rububiyya yooyu comme gëm ngeen ko ba noppi, léegi lu tee ngeen mën cee jaare pour mën a dëggal tawxidul uluhiyya? Afala tattaqun, fa qul afala tattaqun. Kon lu tee ngeen maanaam ragal Yàlla, lu tee ngeen jëfandikoo seen xam-xam boobu lim leen jox, te mooy ragal borom bi subhanahu wa taala. Fa dalikum, koo kii nga xam ne moo def yëf yii, allahu mooy Yàlla, te it rabbukum mooy seen borom, te it alxaq mooy borom dëgg bi nag. Fa dalikum allahu rabbukum alxaq, maanaam ki nga xam ne moo def loolu, kooku mooy borom dëgg. Bu fekkee ne am nga beneen borom boo xam ne bokkut ci ki def yii, mën na la wóor ne borom dëgg amu kooku. Borom dëgg-dëgg moom mooy ki mën a def yii. Te nag fa maada baada alxaqi illa dalal, fa maada baada alxaqi illa dalal. Bu fekkee ne maa ji dañoo jàpp ne istifham yi la, kon istifham ji maanaa ndax am na lu ñëw ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer? Ab laaj la ba tey. Ndax am na lu ñëw ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer? Gis nga dëgg, diggante dëgg ak fen amul waasita. Taxaw ak toog am na waasita, ndax mën ngaa tëdd. Nit ki mën naa taxawuma, tooguma, fekk ma nga tëdd.
Waaye diggante dund ak dee kooku diddaani lañ, laa yajtamiaani wala yaftariqaani. Bokkut ak naqiidaani. Naqiidaani moom maanaam mën naa am duñ fi bokk nekk, waaye duñ fi, mën naa am ñu bokk fi jóge, mën naa am duñ fi bokk nekk, waaye mën naa am ñu bokk fi jóge. Waaye bu dee diddaani moom laa yajtamiaani wala yartafiaani, benn nit ki day dund mbaa mu dee, mbaa mu dee dundatut. Diggante dëgg ak réer nag waasit amu fi. Nit ki moom saa bu ko wóoree nekkul ci dëgg rek mi ngi ci réer moom. Amaatul beneen foo xam ne dee fu muy escale, déedéet. Ndax am na lu ñëw ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer? Fa maada baadal xaq, ndax am na lu ñëw ci ginnaaw ak dëgg illa dalal? Loolu mooy fekk nañu jàpp ne maa ji istifhaam, maa ji istifhaam yi la, waaye su ma ko jàppee mu nekk maa naafiya itam, dama naan fa maada baadal xaq, déet di ñëw ci ginnaaw ak dëgg illa dalaalu, lu dul ak sànku. Dara mënta ñëw ci ginnaaw ak dëgg lu dul ak sànku. Loolu jaam bi day daal di tiit ci ne ndeke man kat naa ko vérifier sama bopp ba xam maa ngi ci dëgg. Su ma nekkul ci dëgg rek mubaasharatan maa ngi ci li nga xam ne mooy ak réer. Kon nag fa anna tuufakuun, nan ngeen di daganloo bàyyi ak dëgg gu feeñ di tàbbi ci ak réer? Ndax laa waasita baynahuma, fa man tax fa anna tusrafuun ba, maanaam nan ngeen di wëlbatee yëf yi? Kon lii lépp ngeen mën koo saxal ba pare mën nanguwu leen a wéetal Yàlla fii mu ne. Foo fekk ab bokkaale ko Yàlla, li nga xam ne mooy tawxiid rububiyya lépp lay mën a saxal, waaye nag bu noppee waaye moom la ci topp, waaye nag waaye wallahi li xel nangu mooy ki nga xam ne moo féetewoo di def yi mbir yëpp moo ko moom lañ ko war a bàyyee. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne kama xaqa wa sabata anna alxaqa ba'dahu dalal, aw kama xaqa annahu masrufun an alxaq, kadalika xaqat kalimatu rabbik xukmuhu wa qadaahu ala alladina fasaqu annahum la yuminuun. Kadalika niki noonu, niki nga xamee ne nee nañu ak dëgg gannaawam ak réer moo fa nekk, niki nga xamee ne ñooñu Yàlla wëlbët na leen ba mënuñoo jàpp ak dëgg, kadalika xaqat, dafa yell, dafa jaadu, kalimatu rabbika, muy atteb sa boroom, ala alladina ka fasaqu, ci kaw ñi nga xam ne dañoo génn ak topp ci ne annahum lu yàgg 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 laa yuminuun, duñu gëm. Dafa am loo xam ne Yàlla ko dogal nag, mbokk yi. Walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian, walaw shaa Allahu la jamaahum ala alhuda, walaw shi'na la atina kulla nafsin hudaha, walakin haqqa alqawlu minni la amla anna jahannam. Moo tax waa sawara bayin alam yatikum rusulun minkum yatluuna alaykum ayat rabbikum wa yunzirunakum liqaa yawmikum hada, qalu bala walakin haqqat kalimatu aladabi ala alkafirin. Kon kadalika haqqat kalimatu rabbik ala alladina fasaqu annahum la yuminuun, mooy duñu gëm mukk. Benn dagan na jumla ji nekk taaliliya, muy illaal lima qablaha, ñu taqdir fi laam. Kadalika haqqat kalimatu rabbika ala alladina fasaqu, lu tax? Li annahum la yuminuun, ndax duñ gëm borom bi subhanahu wa taala. Ibnu Amir ak Nafi dañuy jàng kalimatu rabbika bil jamii, ñeneen ñi di jàng kalimatu rabbik. Def naa kalimatu rabbik laa jàng léegi. Bu ngeen dee jàng Warsh, defe naa kadalika haqqat kalimatu la ñuy jàng. Am na ñuy jàng ne kadalika haqqat kalimatu rabbika ala alladina kafaru annahum la yuminuun. Borom bi wër ba di ko laajaat beneen laaj, muy layu juróomeel ci mushrikoon yi. Mu digal yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu laaj ko ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ. Qul, waxal yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, hal min shurakaikum, ndax am na ci yi ngeen di booleeg Yàlla man koo xam ne kàttanam àgg na ci yabda'u di door alxalqa ak bind, jekki-jekki rek bind? Ndax yi ngeen di booleeg Yàlla am na ci koo xam ne mën naa jekki-jekki rek bind dara? Bu ko bindee di dox ak moom, di dox ak moom ba yàgg mu rey ko, ba yàgg mu daal koy defaat, mu dekkilaat ko, summa yu'iiduhu. Ndax yi ngeen di booleeg Yàlla am na ci ko ci man loolu? Hal min shurakaikum man yabda'u alxalqa? Ki nga xam bu dee Ibnu Kasir dafa ne koo xam ne moo jekki-jekki rek bind asamaan yi juróom-ñaar, bind suuf yi juróom-ñaar, bind mbindeef yi ne ñu nekk ci suuf gi, ñuy dox di dox ba yàgg mu tukkal addinaam, ñu rob ñëpp, mu jekki-jekki iaada waat leen ñu ñëwaat. Te wa huwa ahwanu alayhi, suratul Ankabut, suratu al Ankabut la, Arum, wa huwa ahwanu alayhi, man dekkilaat leen, moo ko gën a yomb moom borom bi subhanahu wa taala. Ndax moo waxal leen Yàlla, ndax min shurakaikum, ñi ngeen di booleeg Yàlla am na ci ku man loolu, koo xam ne maanaam bind rek mën naa jékki-jékki rek door dara bind ko, mu di dem ak moom, di dem ak moom, comme ni Yàlla binde aw nutfa, defaat ko alaqa, defaat ko mudxa, defaat ko ay yax, wodde ko aw yàpp, def ci ak ruux, mu juddu, muy dox ndànk di raamaka ila axiri, mu di dox ba yàgg mu doon nitug lëmm, di dox ba yàgg bi jaaw am ko, ba yàgg mu daal di faatu, dugaat ci suuf, ñu demati ba yàgg maanaam ñu dekkilaat ko. Est-ce que seen suraka yooyu am na ko ci man lool? Déedéet. Tontul, tontul, mënuñu koo tontu. Qul Allahu yabda'u alxalqa thumma yu'iidu. Yàlla dong moo mën a jekki-jekki sos mbindeef yi, saa bu ko neexee mu rey leen, saa bu ko neexee mu iaadawaat leen.
Qul illahu yabda'u alxalqa thumma yu'iidu. Kon nag waaw, seen shuraka yooyu ñoom lott nañ lool de. Kon fa annaa tu'fakuun, lan moo leen dal ba tax ngeen wëlbati mbir yi? Maanaam lu tax ngeen wëlbati mbir yi di jaamu ñooña bàyyi borom bi subhanahu wa taala? Fa annaa tu'fakuun. Loolu ay laaj la yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom lu aju ci wàllu saxal nguuru boppam gi moom du ko bàyyee kenn, moo koy leeralal boppam. La ci aju ci ay lay yoo xam ne yu dëgër lay doon dem kasaalika du ko bàyyee kenn. Foofu noonu mbokk yi, benn damay wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ ne ko qul, neel, neel allahu yabda'u alxalqa thumma yu'iiduhu. Maanaam kon wax ko remplacer mushrikoon yi, maanaam saleen ko, saleen ko, xam naa duñ mën a tontu, saleen ko. Bu fekkee mënuñoo tontu, nee leen allahu, qul allahu yabda'u alxalqa summa yu'iiduhu. Maanaam wala ñoom seen jëm bopp mbir mi daal leer leer goo xam ne jërut sax ngay xaar ñuy tontu, mais tontu rek, gaawal tontu mubasharatan, ne la allahu yabda'u alxalqa summa yu'iiduhu. Wala dañuy daw, xam nañ ne buñ tontoo dañu am problème, duñ tontu mukk, ndax buñ tontoo la ciy juddoo mooy kon maanaam yi ñuy boole Yàlla, Yàllaa ko gën a rëy, kon yi ñuy boole Yàlla ndekete daa lot. Loola la ñuy daw. Moo tax comme ñoom duñ tontu, yow tontu. Ñett yooyu yëpp jamtal na. Benn, yow yonente bi nga tontu remplacer leen, wala jërut maanaam mbir mi ñoom ngay xaar seen tontu, ndax mbir mi leer na leer goo xam ne yow mën ngaa tontu. Wala bu mujj ba mooy bi mu mujj a wax, mooy ñoom seen jëm bopp xam nañ ne buñ tontoo danañu saxal ne seen surakaaw yi daa lot, kon yow bay ba nga tontu. Qulillahu yabda'ul xalqa thumma yu'iidu. Borom bi subhanahu wa taala boole na ci lot ga ni mu ko wax ci beneen barab: inna alladina tad'uuna min dunillahi lan yaxluqu dubaban, duñ masa bind aw weñ, walaw ijtama'u lahu, doonte ñooña ñépp dañoo dajaloo ngir bind aw weñ, lu tax ñu mën ko bind. Même bu fekkee ne dañoo añ ba noppi, am loo xam ne dañ koo fàttee fomp, mu di ab ceeb fii, wala am lu leen takk fii, weñ wi ne ko coppet naaw ak moom. Fi mu ne maanaam mënuñoo fexe ba jàppaat weñ wi ba jëlaat loola. Wa in yaslubhum dubaabu shay'an laa yastanqiduhu minhu. Maanaam ku ci weñ jël la microbe bi muy toxal di ko jële, feebar bi muy jële ci keneen di ko def la ko nga wéré di sax tëdd si buru sax, maanaam mënuñ ci dara. Moo tax mu ne da'ufa taalibu wal matlub, maa qadarullah xaqa qadri. Dégg nga, maanaam ak néew doole foofu la koo xam ne weñu mën naa jóge fële jële fële ab feebar, jële ko ci fële ab jursu, maanaam ab microbe dikk daan ne ma ko caw, ma xëy suuf maanaam suuf siburu, ñu yóbbu ma hôpital, nga ne aw weñu ko fi indi. Wax dëgg Yàlla, loolu ak lot la. Borom bi subhanahu wa taala nee na: qul illahu yabda'u alxalqa thumma yu'iiduhu fa anna tu'fakuun. Ma laajaat leen beneen laaj. Qul, waxal yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, hal min shurakaikum, ndax am na yi ngeen di, am na ci biir yi ngeen di boole Yàlla, man koo xam ne yahdi, mën naa jekki-jekki rek gindi ilal xaq, mën naa jekki-jekki gindee ci dëgg. Loolu mooy lan? Mooy indi ay adilla yoo xam ne danañ ci mën a jaare pour xam dëgg. Koo xam ne day bind asamaan ba mu àgg, mu ne settantal ko bu baax pour nga mën maa xam. Koo xam ne day yónni ay yonent, boole leen ak loo xam ne kenn du ko mën a indi. Koo xam ne day wàcc ay téere, mooy koo xam ne day jekki-jekki rek mën a gindi doomu aadama ilal xaq. Ndax ci surakaaw yi mën nañ ko, am na ci seen surakaaw yi ñu mën loolu, man yahdi ilal xaq. Lu bëri bëri Alquran di tegtalu ci hidaaya baad al istidlal bil xalq. Alladi xalaqani, lu ci topp, fa huwa yahdini, maanaam ki ma bind kooku daf may gindi. Alladi aata kulla shay'in xalqahu, lu ci topp, summa hada. Waaye alladi xalaqa fa sawa walladi qaddara fa hada. Lu bëree bëri mu ñëw ci Alquran tegtalu ci hidaaya ginnaaw boo xamee ne tegtalu nga ci xalq, wane ne ki bind doomu aadama kooku rek moo ko mën a wan aw yoon wu muy jaar pour gindeeku. Mais ku la bindut, fi mu ne nii nuy jaamoo Yàlla nii, muy woor, woor kan moo ko tër? Woor yonent bi tëru ko, Yàlla moo ko tër. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalla, man daa bind ay mbindeefam, tegal leen ay tashriaatam. In al xukmu illa lillahi. Mu tegal leen ay yoonalam yoo xam ne moo leen di gindi pour ñu mën caa jaar ba mën a am fa nga xam ne fa la leen dal ëllëg. Boo ko xoolee itam kazalika ni ñuy jullee, fi ñuy dëgmal, lépp loo xam ne ay xeeti jaamu Yàlla la, ki bind rek moo ko mën a def. Alladi xalaqani, moo tax Ibrahima nee na man alladi xalaqani lu yàgg-yàgg fa wa yahdiin, maanaam ki ma bind moom wóor na ma ne dana ma wan fu may teg sama tànk. Kon borom bi nee na man yahdi ila xaq. Hidaaya nag baat la boo xam ne day ànd ak ila léeg-léeg, léeg-léeg mu ànd ak laam, waaye lépp benn maanaa rek la, lépp benn maanaa la. Qul hal min shurakaikum man yahdi ila alxaq. Qul, tontul ne allahu yahdi ila alxaq.
Lil xaq ma laam ak kii moom neexoon nañ danañ jëfandikoo kullun yajri li ajalin ak kullun yajri ila ajalin, yëpp mën naa nekk. Maanaam qulillaahu, neel Yàlla, yahdi mooy gindee, lil xaqi, maanaam teg doomu aadama ci ak dëgg, Yàlla rek koy def. Waaw nag léegi, afa man yahdi ila al xaqi axaqu an yuttaba am man laa yahdi illa an yuhda? Ndax koo xam ne, afa man yahdi ila al xaqi, ndax koo xam ne moom mën naa jékki-jékki rek ilham la nga jub mubasharatan. Koo xam ne mën naa jékki-jékki rek nga doonoon ka gën a dëng ci àddina, mu jékki-jékki ilham la nga daal di jub léegi, mu wan la aw yoon wooy jaar. Afa man yahdi, ndax koo xam ne day gindee ilal xaq, ndax ku mel noonu a xaq moo gën a yell an yuttaba ñu topp ko, am man wala koo xam ne laa yahdi mënta gindi kenn illa an yuhda, lu dul ginnaaw buñ ko gindee ba pare. Te amul kenn ku mën a gindi kenn lu dul ginnaaw bu la Yàlla gindee ba pare. Mais suñu borom moom mën naa jékki-jékki mubasharatan maanaam gindi la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu borom dane ko wajadaka daallan fahada, dama la fekkoon nga réer ma gindi la. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitaabu illa rahmatan min rabbik, mosoo yaakaar mukk ñuy xëy di wàcceew alquran. Ma kunta tadri ma alkitaabu wala al imaanu walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Même li nga xam ne mooy wax yu nekk ci yow itam du sa ngóora, bu ma neexoon ma jël ko. Fa in yasha illahu yaxtim ala qalbik wala in shi'na lanadhabanna billadi awxayna ilayk. Li nga xam ne moo tax nga def yonent, bu ma neexoon ma jël ko, nga yem ak ñëpp. Kon ala kulli haalin, borom bi daa bëgg a xamle ne ki nga xam ne moom mën naa jékki-jékki gindi doomu aadama teg ko ci ak dëgg, moo gën a yell ñu topp ko ci koo xam ne bala laa gindi ñu gindi ko, bala laa gindi ñu gindi ko. Ndax kenn mënta judd rek daan ne coow jaar ci yoon ba maanaam di julli naan kii fii ne ma julli gi muy def jàngiwu ko fenn, kenn waxu ko ko, wala mi ne koor gi muy def kenn jàngalu ko, wala natt azaka ji fi mu toll nii xel mu rafet rek ko, waaye kenn wonu ko ko, déedéet. Faw Yàlla yónni ay yonent ñu wax doomu aadama yi fu ñuy jaar. Kooke nga xam ne nag mooy jékki-jékki gindi doomu aadama ci lu dul maanaa, ndax yonente yi loolu la, ñoom loolu lañ leen def. Ah, yonente yi ñoo ñëw di gindee, mais avant ñuy gindee dañ leen gindi ba pare. Borom bi subhanahu wa taala ne fama lakum, xama lu leen dal, fama lakum, xawma lu leen dal, kayfa taxkumun, nan ngeen di atte, atte yi ngeen di atte, maanaam fan ngeen ko teg rek? Kooku moom ab laaj la. Fama lakum kayfa taxkumun. Baat bi nag damay bañ di ci dugg mu bari ay coow lool. Maanaam am laa yahiddi, dégg nga, ahlul madina ku ci dul Naafi day jàng yahiddi, yahiddi, dégg nga, Warsh day jàng amma laa yahdi, Qaalun day jàng amma laa yahdi. Ay njàngin yu bëree bëri yu ci nekk yoo xam ne fii ak nañ koy tawjihee. Xama ala ki jàng, ki nga xam ne daa jàng, dafa jàng amma laa yahd, dafa jàng amma laa yahdi, moom kooku yomb naa tawjih ndax yahtadi la woon, yahtadi. Amman laa yahtadi, dañoo idxaam taa gi ci daal gi, wëlbati ko maanaa wëlbati maskaam yóbbu ko ca haaga. Xafsu, riwaayat Xafsu ñoom dañuy jàng maanaa amma laa yahdi, moom la ñuy jàng amma laa yahdi. Ay wutale yoo xam ne fii mi ngi delluwaat ci biir njàng yi ne alquran yi, benn bu ci nekk itam mën naa am tawjih ba soppi maanaam ba far benn yoon. Wa ma yattabiu aktharuhum illa zanna, ji ay wax la joo xam ne dañ koo door, ay wax ju tàmbali la. Borom bi nee na mushrikoon yooyu daal, bokkaale gi ñu bokkaale Yàlla ak wutal gi ñu ko wutal ay moroom ak yépp, seen njort dong lañ ci topp, amuñ ci leen leen leer. Wa ma yattabiu, topp, aktharuhum, ñi gën a bëri ci ñoom, illa zannan, lu dul njort. Ay njort képp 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 lañ topp, mais amuñ ci li ñuy def lenn loo xam ne basiira la. Maanaam même bal zanna man salaf min salafihim anna hadihi alma'budat tuqarribuhum ila Allah wa annaha tashfa'u lahum, wa lam yakun zannu hada li mustanadin qattu, bal mujarradu xayalin muxtalin wa xadasin batil. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi nuy xibaar ne même ña nga xam ne sax ñoo leen jiitu woon, maanaa maabudaat yooyu ay njort rek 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 lañ ci am ci ne maanaa lii boo gisee nu koy jaamu mooy danoo bëgg mu jegal nu Yàlla. Ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Maanaa haulaai shurakauna inda Allahi, maanaa yii nii ñooy ñi ramm fa Yàlla subhanahu wa taala. Haulaai shuraka, borom bi ne ah, yéen a ngi waaj xibaar lu ma xamut de. Atunabbi'una Allaha bima la ya'lamu fi samawati, loolu xawma ko de, man samay jaam laa xam. Ah, kon loolu njort rek, ñoom ñooy dem ak seen njort yi rek. In yattabi'una illa zann, waaw, maa yattabi'u aktharuhum illa zannan, illa zannan. Zannan xam nga lu mu doon? Nakira mooy maanaa da, maanaa njort li sax daa dëgërul wax dëgg Yàlla. Illa zannan, saa bu ñu tankiiree bokk na ca la muy wundu ci wàllu balaaxa mooy xeeb, xeebu goo xam ne njort la da koo xeebu. Maanaam du nekk, nekkul sax zannan qawiyan, mais zannan daifan la, maanaam njort loo xam ne maanaam boromum xel bu ci xalaatee tuuti rek day daal di xam. Moo tax waa sawara fi mu toll nii bokk na ca lañ wax mooy ñun buñ doon diglu lañ ñu doon wax wala ñu jëfandikoo suñu xel rek duñ tàbbi fii. Law kunna nasma'u aw naqil, maanaam am na loo xam ne sa xel rek ngay jëfandikoo, du jar sax ay nusus di ñëw. Aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair.
Borom bi nee na inna zanna, njortu nag moom, lum dëgër dëgër ak lum néew néew doole, laa yuxni, jëriñut, min al xaq, ci lay dëgg, shay'an, dara. Maanaam dëgg daa nekk fële, njortu nekk fële. Lu njortu dëgër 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 mbaa loo ko jàppe jàppe muy lu dëgër, bu dëgg taxawee ca pegg ba, maanaam mu tasaaroo. Borom maqaama nee na wa yadul xaqi tasdau rida ashakki. Nee na loxob dëgg boo ko dóoree ci mbalaanum sikki sàkk rek mu xar. Wa yadul xaqi tasdau rida ashakki. Maanaam dëgg moom dañuy wax ne dëgg ak neen dafa am bis ab xuloo am seen diggante. Dëgg ak neen. Neen na ko maa la sut, ëpp la ay tànk. Mu ne ko loolu dëgg la, xam naa samay tànk gudd, waaye fu ma la róonoo rek suuf nga jëm, ndax maa la gën a dëgër. Maanaam njool mu kawe lool moom wóor na ma ne def nga ko, waaye nag moom maa la ëpp doole foofu. Saa boo fu ñuy wax njortu rek daa fekk dëgg nekkul ca pegg ba. Waaye bal naqsifu bil xaqi ala al batil fa yadmagu fa ida huwa zaiq. Maanaam jëmmi dëgg ci boppam mënta jàmmaarloo ak li nga xam ne mooy ak neen mukk ci àddina, mënuñoo nekk. Inna zanna laa yughni min al xaq shay'a. Borom bi tekki ne inna Allaha, borom bi, alimun, aji xam la, bi ma yafaaluuna, ci li nga xam ne moom la ñuy jëf, muy ay jëf yu ñaaw yoo xam ne daa bàyyi ko ci ñoom waaye bàyyi ko wut ci aw lay. Bi borom bi subhanahu wa taala noppee ci loolu, indi na ay tegtal yoo xam ni ki mën a ca jaare pour wéetal Yàlla. Daa di commencé nag saxal mbirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy nubuwaam gii. Nee na wa ma kaana, yellut, wa ma kaana, jubut, haada alquranu, alquran ji ak nii mu mel moos jubut mukk, an yuftara, ñu koy duur, min dunillahi, mu bàyyi ko fudul Yàlla, mënta nekk. Wa ma saxa wa ma staqaama an yuftara min dunillah. Maanaam alquran ji xel nangu wut ñu di ko duur mu bàyyi ko ci kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Walakin, waaye moom alquran ji, tasdiq alladi bayna yadayhi, maanaam daa ñëw di dëggal téere yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Maanaam téere yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, maanaam ñoo ko jiitu, tasdiq alladi bayna yadayhi. Mbooleem tasdiq googu képp mujiza la. Maanaam alquran ñëw di dëggal téere yi ko jiitu woon, tasdiq googu képp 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 mujiza la goo xam ne mustaqilla la. Lan moo tax? Ndax alquran li muy nettali dafa dëppoo ak la téere yi fi jiitu woon doon nettali, te yonent bi alayhi salaatu salaam téere yooyu musu koo gis, musu koo teg bët. Moo tax borom bi subhanahu wa taala nee na ko maanaa ca wala tujaadilu ahlal kitaabi la jiitu, wala taxutuhu bi yaminika, nañ ci bokk xalaatal, wala taxutu bi yaminika idan lartaabal mubtiluun. Maanaam aaya ya ko jiitu xibaar na ci ne maanaam yonent bi alayhi salaatu salaam mës a jàng. Wa ma kunta tatlu, waaw kay mi ngoog, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin. Xam nga fi mu toll nii, maanaam bu fekkoon ne tey jii daa am téere yoo daan liir ba yàgg nga jekki-jekki rek di am looy bind, dañ naan foofa nga ko copier. Waaye li ci yéemi mooy wa ma kunta tatlu min qablihi, njëkk alquran di wàcc moom mosoo jàng min kitaabin, maanaam téere yi fi jiitu mosoo ko jàng. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin. Loolu moo tax ma lay aaye bul ko bind, alquran ji bul ko bind. Yéen sax mënut woon a bind aw turam sax, wala taxutuhu bi yaminik, parce que boo ko bindee idan lartaabal mubtiluun, maanaam gaa ñi dañ naan comme léegi day ab bindkat la, maanaam day copier, daa fu mu ko denc ay téere, maanaam xam naa ci la koy copier. Idan lartaabal mubtiluun, mu ne bal huwa ayatun bayinat fi suduri alladina utul ilm. Maanaam ay ayat la yoo xam ne bayinaat yu leer naññ la, suñu borom di ko def ci maanaam xol yi ñi nga xam ne Yàlla da leen jox xam-xam. Moo tax alquran borom xam-xam, maanaam xam-xam bu yaatu dëgg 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 mooy alquran. Bi mu toll nii bu fekkee Yàlla dimbale na nga xam alquran, day mel ne mbooleem xam-xam yi àddina yépp Yàlla da ko dajale ci yow. Te loolu maa yëpp dëppoo nañ ci. Foo fekk ak nitu xam-xam dëgg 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 te mënul alquran rek, dana feeñ ci jëmi xam-xam ba ci boppam, dañuy feeñ bu baax a baax. Ulama yi ngi dégg yëpp daanaka ñoom ñëpp dañoo jekko alquran ke, ndax xam-xam yi awwalin ak axirin yëpp mi ngi ci biir. Li ci des xanaa borom xam ne dañuy tas rek, waaye li ci des lépp daanaka mi ngi ci biir alquran karim. Maanaam dañuy tas, waaye li ci ëpp mi ngi ci biir alquranul karim, ni ko Shaatibi di waxee. Benn muy ay junj yoo xam ne ba mu ko junjee xëy na leerut, yonent bi alayhi salatu wasalaam dikk leeralaat ko ci yeneen i barab, nga xam ne jamono bi nga jekkoo alquran ci la lay gën a dimbalee pour yooyu nga mën caa jaar. Walakin tasdiq alladi bayna yaday. Borom bi subhanahu wa taala nee na kon yonent bi alayhi salatu wasalaam téeréem bii nga xam ne daa ñëw di dëggal téere ko jiitu woon, ab mu'jiza la bu beddeeku. Yonent bi mësuta gis téere yooyee, musu koo xamlu, musu koo laaj, musuta jokkoo kenn ku ca am xam-xam. Tasdiqa nag ñi nga xamul dañoo xamul lan moo ko nasab, maanaa xabar la ci kaana joo xam nañ ko fee natale, lakin kaana tasdiqa alladi bayna yaday, dégg nga, wala ñu nasab ko ala al illiya ci fi'al boo xam ne maxsuuf la, mu ne walakin anzalahu llahu tasdiqa alladi bayna yaday. Maanaam aay bi mooy alquran ji daal xam ngeen ne xelluwut ñu di ko duur mu bàyyi ko ci kudul borom bi subhanahu wa taala. Walakin tasdiqa alladi bayna yaday wa tafsil alkitabi, Ba tey dañ ko ataf ci walakin tasdiq alladi bayna yadayhi wa tafsil al kitab, maanaam moom alquran dafay leeral li nga xam ne moo nekkoon ci téere yi fi jiitu woon. Bu fekkee ne kitab bi ismu jins la, maanaam day faram fàcce la nekkoon ci téere yi fi jiitu woon. Walakin wa tafsil al kitab, day faram fàcce téere yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, wala ñu ne wa tafsil al kitab, bu fekkee ne dañuy jublu alquran al karim, mooy day faram fàcce li nekk ci biir alquran ci ayaat. Laa rayba fiihi, sikk sàkk nekkut ci alquran ji ci ne min rabbil alamin, mi ngi bàyyi ko ci borom mi ne fi. Alquran sikk sàkk nekkut ci ne mi ngi bàyyi ko ci borom mi ne fi. Loolu gone yi gën a tuuti sax war nañ koo xam, ndax toujours damay wax ne maanaam téere bi li ko gën a li ci yéeme mooy fi ne boo yoroon sob téere, baatu bi yab doo ji nga jekki-jekki jël ak lañ sax daal di dindi baag ne ceel ba bàyyi. Menum kàng day ñëw jël téere bi ne alma sëñ bi ko ma xool waay, ndée nga di jàng ba yàgg mu ne alma bi foofu, daal di tomba tombi ne ceel. Dégg nga fii ne bu dul alquran loo ca dindi, maa nit ki ñëwaat di ko jàng mën naa xam ba xam lii ca la ne wala nekku ci. Boo ko def maam lu ci sikk fi ne maanaam am na mbokk moo ko dox barki démb rek, maanaam lu mu wax nahnu qasam naa, defe naa la doon tudd nahnu qasam naa baynahum ma'ishatahum fil hayati dunya, mu ne da koy toppal genn gone mu def ko saat. Waa xam ne fi ne boo ko xoolee boo naan tëll rek da ngay tiit fii mu ne maanaam saatam googu noonu fi ne sa xel day nekk ci wa kam qasam naa la ko jaawalee min qaryatin kaanat zalima wa anshana ba'da qawman akharin. Day mel da nga koy miin ba day mujj day mel ne luñ ci laal rek da nga koy yëg, maa sa yaram yi moo koy yëg. Loolu nag alquran dong moo ko bindoo. Loolu nag damay wax toujours ne gannaaw loolu moom maanaam waxuguñ ci madmun mi moom lim làmb moom waxuñu ko, waaye kaw gi nii rek lu ci dañ lépp ñu nga xam ne dañ koy yëgandoo. Kon loolu day wane ne alquran laa rayba fiihi min rabbil alamin, sikki sàkk nekkul ci ne mi ngi bàyyi ko ci borom bi ndee fii. Mu teg ci moom yonente bi alayhi moom borom bi subhanahu wa taala ne am mooy bal am munqati la, li am kay yaquluuna dañ ne iftaraahu da koo duur. Ay wa ji ñoo ñëwee Yàlla nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam iftaraahu da koo créé, da koo duur. Fa hiya tumla alayhi, dañ ko koy dicté bukratan wa asilan, loolu la ñu wax. Dégg nga xam-xamu ko koy dicté, waaye dañ ko koy dicté moom. Fa hiya tumla alayhi bukratan wa asilan, mu ne déet, qul anzalahu alladi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi innahu kaana gafuran rahima. Awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asilan, mu ne déedéet, qul anzalahu alladi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi innahu kaana gafuran rahima. Am yaquluna iftara, borom bi ne comme da koo dur, fatu bi suratin misli, maanaam duur kay yomb na, maanaam comme daa duur alquran ji yéen tam fatu indi leen yéen tam bi suratin saar woo xam ne misli day mel ne maanaam alquran ji ci doon luñ duur moom duur yomb na. Comme da nga ne diw mii daa duur lii, yow tam duural. Fatu bi suratin min misli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax aay bi daa yéeme, ndax moom kot lañ tuumaal ne da koo duur, moom mu ne leen yéen ñëpp duur leen. Est-ce que xam ngeen ne ñu baax moom dong lañ joxañ ne ko yow da ngaa duur, mu ne yéen duur leen, yéen ñëpp duur leen. Waaw, bu kenn bàyyi na ñëpp duur ba xam danañ indi maanaam lu mel ne alxuraan ne defe naa du ma baamuwaat mu ko waxi Musaylamatul Kazzab. Waaw, bu ci seen xel nekk rek rek jàpp leen moom ma nga xam ne doon na jéem a duur moom tam. Uhiya ilayya walam yuha ilayya shay. Dégg nga na dañ maa wax it waxuñ ko dara. Léeg-léeg mu sangu mbalaan mi, Musaylama ko yéeme woon la, day sangu léeg-léeg maanaam ba yàgg mu jug, waaw, tàmbali di tari. Xam naa ci biir bi mu sangoo ci lay xalaat li mu bëgg a jox, loolu la foofu. Mi ngo fatu bi suratin bi misli. Borom bi subhanahu wa taala nee na wad'u man istataatum min dunillahi, képp koo xam ne jàpp ngeen ne xam ngeen ko, dem leen ngeen woo ko mu ñëw, bu fekkee ne du Yàlla. Yàlla moom teg leen ko fële te feeti ñeneen. Man istataatum min dunillahi, dem leen ngeen indi ko. Alquran lu yéeme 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 la. Maanaam ba léegi nii ñuy wax ak yéen, ñaari baat yu toftaloo yoo xam ne am na ne balaaxa ne alquran kenn mënu ko indi ci àddina, du kenn nag. Ñaari baat yoo xam ne ni ko suñ borom subhanahu wa taala composé noonu nga koy indee, loolu mënta nekk. Saar yi gën a tuuti. Wad'u, kon na ngeen woo, man istataatum, képp ku ngeen mën a woo, képp ku ngeen mën a dimbali ko ci qabailul arab yi, même surakaaw yi ngeen di booleeg Yàlla, na ñoom ñëpp ñëw, na ñëw indi alquran, indi lu mel ne alquran. In kuntum, bu fekkee ne nekk ngeen saadiqiina di way dëggu, bu fekkee ne da ngeen a dëggu ci li ngeen wax. Loolu nag defe naa ko wóolu bagaasam rek moo koy wax. Suñu borom mu wees na foofu sax, nee na la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al, waxuma bi naxwi de, bi misli laa wax. Naxu moom mooy xaw koo jege tuuti, waaye misli laa wax. Bi misli hadha al quran laa yatuuna bi misli walaw kaana baaduhum li baadin zahiran, donte dañuy jàppalante. Déedéet, faral bii def defat bii ndax mu gën a jóg, dafa foxul ci dindi ko def ci ndax mu gën a jóg. Même bu ngeen jàppalante itam du tax ngeen mën ko indi.
Te loolu defe naa fi mu toll nii moom la gën a dëggu, ndax arab ya nga xam ne ay arab pire lañ dëggam ñoo ko mënta indi, kon keneen moom min baabi wala ko yóbbu nopp la ci far benn yoon, ko yóbbu nopp la ci benn yoon. Téere boo xam ne fii léegi dañ koy denc ci biir dënn, du ñàkkul mos ci biir mbooloo mi ñoo xam ne ñu ngi ko gàtt ci seen dënn yi, bu ñu jug dem ak moom fii mu ne. Waaw, nit ñi dox di waaxu, kenn xamul lu nekk ci ñoom, fii mu ne alxuraan jaa ngi ci seen dënn yi. Loolu boobu lu yéeme yéeme la mbokk yi. Borom bi subhanahu wa taala ne waddu man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Mu ne bal li am kay mooy kaddabu, dañoo fenloo bi maa lam yuxiitu bi ilmi. Nit day def bu fekkee ne xamul mbir mi, amu ci xam-xam bu leer rek weddi ko. Dañoo fenloo bi maa loo xam ne lam yuxiitu, peeguñu bi ilmihi. Loolu nag mooy mbirum képp koo xam ne daa lot, koo xam ne mbir mi nam ko war a xamee dëgg-dëgg xamewu ko, da koy daal di weddi ci sens. Loolu nag du yëfi kumaanu. Kumaanu moom lépp loo xam ne dañ la ko gaaral te xamagoo mbir ma dëgg-dëgg, da ngay settantal ba keroog ngay xam. Kon dañoo gaaw a weddi alquran te settantu lañ ko, jéemuñoo dégg maanaam mi, jéemuñoo xam lim làmboo. Te loolu mooy dëgëru képp koo xam ne day taqlid, du jéem a faale la ñëw wala ko koy woo ci dëgg, waaye day téye rek ca la nga xam ne moom la xamoon démb, te it du ko jéem a puus lu dul loo xam ne day dëppoo ak bànneexam. Wala jaa ala tibqi da'waahu qabla an yaarifa maanaahu wa ya'lama mamnaahu kama taraahu iyaanan wa taallamahu wujdaanan. Loolu nag da nga ciy déggee ne kon képp koo xam ne da ngaa weddi aw lay wu leer, njëkk ngay peeg maanaam ak xamam gu leer, ba tey kon jàppagoo ci dara lu dul maanaa ne ak réer ci nga taxaw. Wala ma yatihim, tey dikkalagu leen ba léegi tawiluhu, mooy dañ koo weddi moom alquran ji te lam yafhamu tawila ma kadabu bi, maanaam liñ fenloo ba léegi déggaguñ lan la, maanaam lam wund, maanaam la ca biir. Maanaam kon takfib gi muy weddi gi ñu weddi alquran dafa tàbbi ci ñoom avant ñuy peeg jëmmi alquran ak xam-xamam, waaye itam avant ñuy xam fa alquran jëm, fa alquran jëm, avant ñuy xam fa alquran jëm, te mooy dëggal li nga xam ne mooy téere ko jiitu woon ak ay nettali yoo xam ne ci kanam la nekk, avant ñuy xam fa alquran jëm lañ ko weddi. Kon bal kadabu bi ma lam yuxiitu bi ilmihi walamma yatihim tawilu. Mu ne kadalika, niki noonu muy takzib googu, muy fenloo googu, kadaba alladina min qablihim, ña leen jiitu woon itam noonu la ñu fenloo woon seen yonent. Waaye fandur, xoolal, kayfa kaana, nan la nekkee ka aqibatu zalimina, mujjug ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, fan la leen Yàlla mujjale. Ñenn ñi da leen xas, ñenn ñi da leen masx. Kon mboolem ñi nga xam ne dañ daan weddi ay yonent, ca la yonente yi indi fa leen suñu borom jaarale woon, ñoom ñi itam bu fekkee ne tegguñ seen tànk foofu la leen di Yàlla jaarale. Borom bi tekki ne teewul nag am na ci seen biir ñoo xam ne danañ la jéem a diglu. Léeg-léeg ñu dañ ko kumpa ñëw diglu ba xam ci daal maa ngi koy romb rek, waaye naa ko diglu ba xam. Wa minhum, am na ci ñoom tey ñii diglu ñooy gën a bëri ñiy xool. Am na ñoo xam ne moom da leen di doy sëkk, maanaam nga romb leen ci mbedd mi nii rek ñuy xool kaw gi nii ak xam ne kii daal wax dëgg bu ñu ko seetalee du nitu fenn de, kii du nitu fenn. Maanaam kaw gi nii, xool kaw gi nii. Am ñoo xam ne moom danañ weesu foofu, waaye dana ñëw di diglu léeg-léeg. Wa minhum, am na ci ñoom man ñoo xam ne yastami'uuna ilayka, danañu la diglu. Wa minhum man yuminu bihi. Maa ngi jéglu kon baax. Wa minhum, am na ci ñoom man yuminu bihi, maanaam ñooñu nga xam ne dañoo weddi alquran, am na ci ñoo xam ne gëm nañ ko, xam nañ ne mooy dëgg, waaye weddi giñ ko weddi mu kaabara dong la, maanaam ak réy réylu ak féttarlu dong la. Wa jahadu biha wastayqanataha anfusuhum zulman wa uluwa. Am nañu wax ne wa minhum man yuminu bihi, am na ñoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi koy weddi, mais ci kanam danañ ko gëm. Wa minhum man yuminu bihi, wa minhum, am na ci man laa yuminu bihi, koo xam ne dëggalu ko fi mu toll nii, da koo weddi ngir ak réer, wala koo xam ne lu yàgg-yàgg itam du ko mës a gëm moom. Loolu am na ci. Wa minhum man laa yuminu bihi. Borom bi nee na wa rabbuka, sa borom, a'lamu, moo gën a xam, bil mufsidina, ci ñi nga xam ne ay yàqkat lañ, man leen a fay seeni jëf. Waaye lim jublu ci al mufsidin mooy ñi nga xam ne dañoo nuur ci ñaari kuréel yëpp. Wa hum alladina yuminuna bihi fi anfusihim wa yukadibuna fi zahir, mooy ñi nga xam ne gëm nañ ko moom ci seen biir, waaye dañ ko weddi ci zahir, ak ñi nga xam ne dañ ko weddi ngir réer, wala ñi nga xam ne ca kanam danañ ko gëmi, ak ñi nga xam ne duñ ko gëmi ci kanam. Ñoo ñëpp borom bi subhanahu wa taala moo gën a xam ko ko ca yelloo, moo gëmloo ko ko dëgg-dëgg, ak ka nga xam ne yelloo ko ci mu wëlbati ko. Fa in kaddabuka, su fekkee ne dañ laa fenloo te nuur ci seen fenloo googu, fa qul, neel, lii amali wa lakum amalukum. Neel yaay, qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa abudu ma taabudun. Neel lii amali, maanaa sama payug jëf man lañ koy fay ëllëg, wa lakum amalukum, yéen tam seen payug jëf yéen lañ koy fay. Man daal li ma Yàlla digaloon def naa ko, li ma leen war a wax wax naa leen ko. Amma nag bu ma toppee lii ma Yàlla sant lañ ma ci fay, man lañ koy fay. Yéen tam bu ngeen topp lii Yàlla sant ma, boo ëllëgee lañ leen di fay yéen lañ koy fay. Mooy lakum diinukum waliya diin, maanaam lii amali wa lakum amalukum. Antum yéen bari'uuna, set ngeen wicc bi mimma amalu, ci li may jëf.
Mooy bu leen ma jàppe li may jëf, waaye wa ana man tam bariun ku set wicc laa mimma taamaluuna ci li ngeen di jëf. Mooy sama yoon nekkul ci yéen, seen yoon nekkul ci man. Waaw, na jeex. Sama yoon nekkul ci yéen, seen yoon nekkul ci man. Antum bari'una mimma amalu wa ana bari'un mimma taamaluun. Aay boobu nag neen dañ ko nasaxal ci ayatu sayf, ndax bu fekkoon dañoo bàyyi aay bi noonu rek, kon maanaam daal mooy yéefari bu la neexee lu neex nañu mën nañ koo dundee. Waaye nag ba ayatu sayf ñëwee moom dañoo folli aay ba pour wane ne maanaa ku gëmut léegi ñu jihaat ak moom. Loolu ñenn ci ulama yi wax nañ ko ne antum bari'un mimma amalu wa ana bari'un mimma ta'malun. Ulama yu bëree bëri min mufassirin neen dañ ko folli ci ayatu sayf. Ayatu sayf def naa jàlloon nañ ko ci ginnaaw. Morom bi tekki ne wa minhum, am na ci ñoom ñoo xam ne yastami'una ilayka, bu yonente bi di jàng alxuraan danañ ko diglu, waaye nag duñu dégg, ndax jeexitalu ak diglu mooy dégg, te mooy nangu la nga xam ne moom la ñuy dégg. Waaye Yàlla def na moom dañ leen a taw féexalut ba nga xam ne buñ ko déggee itam duñ ko jëfe. Ñooñu nag walaw alima allahu fihim xayran la asmaahum, bu Yàlla xamoon ci ñoom aw yiw dana leen dégtal alquran ji bañ xam lim làmboo dëgg-dëgg. Walaw asmaahum la tawallaw wa hum mu'ridun. Borom bi ne ko haulaai wa in istamau fi zahir fa hum summun, donte ci kaw ni ñi ngi diglu teewul suñu borom daa kaste seen nopp yi. Afa anta, ndax yow tusmiu mën ngaa dégtal assuma way tax kenn ci nun koo xam ne ku tax tëx gamaana di dëgg nga mën koo dégg la mun. Kon ñoom ñi ngi diglu waaye dañoo am gàllankoor bu tax mënuñoo dégg, te mooy dañoo tax. Walaw kaanu, doonte nekk nañ laa yaqiluuna duñu xel. Ku tëx boole ca xelluwut du dégg dara, ku tëx boole ca xelluwut ma ne du dégg dara. Kon afa anta, ndax yow tusmiu summa mën ngaa dégtal ñi nga xam ne dañoo tax walaw kaanu laa yaqiluun. Bu ko defee wa minhum man yastamiuuna jooju dañ ko ataf ci maanaam man dafa yor maanaam jamu, moo tax ñu naan yastamiuuna. Bu la neexee itam mu yor maanaam mufrad, nga ne wa minhum man yanzuru, waxut man yanzuruuna, ma ne man yanzuru. Wa minhum, am na ci yéefar yi man ñoo xam ne yanzuru, man yanzuru koo xam ne moom dana xool. Nukta bi lan moo tax teqale gi am man yastamiuuna ak man yanzuru? Shawkaani nee na ñi nga xam ne ñooy diglu yonente bi alayhi salaatu salaam ñoo gën a bëri ñi ñëw di ko xool si, ndax diglu moom du yem ci jàkkaarloo ak jëmm ji, waaye da ngay jéem a bàyyi li nga xam ne mooy xel mi pour mu jëfandiku. Wa minhum man yanzuru, am na ci ñoom ay nit yoo xam ne dañ lay diglu, am na ci ñoo xam ne dañ lay xool si. Ñenn ñi dañ lay diglu, ñenn ñi dañ lay xool si. Wa minhum man yanzuru ilayk. Mu ne ko afa anta, ndax yow tusmiu man ngaa dégtal al umya ñi nga xam ne dañoo silmaxa? Maanaam afa anta, ndax yow tahdi man ngaa gindi al umya ñi nga xam ne dañoo silmaxa, walaw kaanu doonte nekk nañu laa yubsiruuna duñu gis. Kon silmaxa gi daf leen di gàllankoor ba boroom du mën a set, du mën a gis, rawatina bu fekkee ne da caa boole li nga xam ne mooy faqdul basira, maanaam faqdul basari wal basira. Afa anta, ndax yow tahdi mën ngaa gindi al umya ñi nga xam ne dañoo silmaxa, sun borom def ci seen bëri gàllankoor boo xam ne mënuñoo gis sa jëmm ji ak li mu làmbu. Yonent bi alayhi salaatu salaam bu waxutoon ne Yàlla ma yónni sax, boo xoolee jëmm ji rek xam ne kii du nitu caaxaan. Kon Yàlla dafa far seen gisi xol, gas faraale itam seen maanaam gisu bët bi. Ñële suñ borom far seenu dégg, faraale itam li nga xam ne mooy seenum xel. Loolu moo tax mënuñoo jëriñ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu tekki ne inna Allaha, Yàlla nag, laa yazlimu nnaasa shay'an, maanaam tooñu nit ñi dara, walakinna nnaasa, waaye nit ñi ci boppam, yazlimuuna ñooy tooñ anfusum seen bopp ba noppi di ko tuumal Yàlla. Yàlla defut dara, kenn ku nekk la tax nga dem sawara yaa ko def. Inna Allaha laa yazlimu nnaasa shay'an. Yàlla am xel mu rëy la la jox, nga xàmmee li baax, xàmmee li bon, tànnal sa bopp lu bon, nekk ca di ca xuus ba faatu. Kon Yàlla defu la dara, Yàlla deful kenn dara. Inna Allaha laa yazlimu nnaasa shay'an walakinna annaasa anfusahum yazlimun. Walakin annaasa yazlimuuna anfusahum la ñu waroon a wax, ndax mooy mafoolu bihi mi, waaye dañ ko jiital benn, dañuy sàmmonteeg fasila wala benn maanaam min baabil xasr, wane ne amul kenn ku ñu tooñ ko dul seen bopp. Wa man yaksib isman fa innama yaksibu ala nafsihi walakin annaasa anfusahum yazlimun. Borom bi subhanahu wa taala ne wa yawma naxshuruhum wala yaxshuruhum, bis ba nga xamee ne def na leen dajale ëllëg yawmal qiyam, ka an lam yalbasu, day mel ne mësuñoo sax ci àddina, illa saatan, lu dul as waxtu su ndaw, mina nahaari, ci bëccëg. Maanaam bu leen Yàlla dekkilee bañ taxaw ci kanam Yàlla, day mel ne addina day gàtt ci ñoom, gàtt goo xam ne day mel ne mësuñu fee am sax lu dul as ndiggante su gàtt gàtt. Id yaqulu amsaluhum tariqatan in labistum illa yawma. Daa ne ka ca gën a jubi wax mooy ko naan addina benn bis lañ fa am. Addina ni mu yaatu nga xam ne ñu fi am kenn xamu nu mu toll, mais buñ taxawee ci kanam Yàlla, ka ca gën a maanaam amsaluhum tariqa mooy ko naan benn bis lañ fi am.
Kon maanaam sànq giñ sànq seenu dund, jeexal ko ci loo xam ne ak mooy Yàlla la, ba xëy faatu, Yàlla teg leen ci seen kanam. Moo tax addina bi jaar fi ngi fi jaar dafa woyof ci ñoom toy, daa mel ne maanaam amuñu fi illa saa min nahar. Feneen borom bi ne ka an lam yalbasu illa saatan min naharin balaag fa hal yuhlaku illa alqawmul fasiqun. Feneen mu ne ka annahum yawma yarawna maa yu'adun lam yalbasu illa ashiya. Day mel ne sax as ngoon lañ fi am wala duxaaha, waxtu yor yor. Kon loolu day wane ne ki nga xam ne daa nekk ci biir àddina di xuus ci ay caaxaan, bu ëllëgee ba mu taxaw ci kanam Yàlla, day mel ne àddina mosu fi am benn bis sax nag. Borom bi tekki ne yataarafuuna baynahum, teewut ñuy jéem a xàmmeente ko ci seen biir. Maanaam kàccoor yi bu ñu soog a dekki dañuy jéem a xàmmeente ko ci seen biir, waaye dañuy xàmmeente ko ba yàgg rek ñu jekki-jekki gis am tiit moo xam ne day dox seen diggante, ñëpp fàtte seen morom, kenn dut laajati kenn. Wala yasalu xamimun xamima, maanaam kenn du wàcc kër yow, maanaam kenn du wàcc dëkk bi yowmal qiyaam di fa laaj sa xarit. Kenn ku nekk ci ñu ci dëkkee dina yi nag foofu wàcc ko nekk man amoon na fi xarit sëñ bi, diw sama xarit la woon ni ko. Wala yasalu xamimun xamiman, maanaam fee ab xamim du fa laaj ab xamim de. Laa yugni mawlan an mawlan shay'an. Wattaqu yawman, yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladi wala mawludun huwa jaazin an walidi shay'an. Même doom du jëriñ baayam, même baay bi du jëriñ doom ji. Yàlla daa xool ñi gën a jegente mu dàq ci ñoom ak jëriñante pour nga xiyaasaale ci ña nga xam ne ñoo gën a sorente. Laa yajzi walidun an waladi wala mawludun huwa jaazin an walidi shay'an. Borom bi subhanahu wa taala wax ne yataarafuuna baynahum, mu tekki ne xad xasira, perte na, alladina, ñi nga xam ne kaddabu, dañoo weddi woon, bi liqaa'illahi, ñi nga xam ne saa boo ma sa wax mbirum bis penc, saa bu ma saan mbirum dekki ñu weddi ko, ñooñu day buñ jàkkaarloo ak bis penc danañu perte. Xad xasira alladina kaddabu bi liqaa'illah wa ma kaanu, nekk ñu woon, muhtadina, di way gindeeku. Kon mboolem ñi nga xam ne dañoo weddi taseeg Yàlla, maanaam daalika mooy gindeekuñ. Maanaam addina gi ñuy dund, mboolem koo xam ne dafay weddi taseeg Yàlla, maanaam gindeekuñ. Xad xasira alladina kaddabu bi liqaa'illahi wa ma kaanu muhtadin. Borom bi tekki ne wa imma nuriyannaka, suñu la wanee yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, baad alladi, lenn ci li nga xam ne naiduhum, dañ leen koo dël. Xam nga dël naa la ne leen danaa leen toroxal, wax naa la ko. Kataballahu la aglibanna ana wa rusuli wa inna jundana lahumul ghalibun. Yàlla saxal na ne moom mooy not. Su Yàlla defee nag laata ngay faatu ma wan la lenn ci li nga xam ne moom laa la dël ci ñoom, mooy nga rey leen lu mel ne xaswatu Badrin, mbaa nga jàpp leen, loola baax na. Aw natawaffayannaka, wala sax ma faat la, nga xam ne lenn ca la ma leen nar a duma fekkewu la fi. Ndax lu gën a bëri sam noonu da ngay bëgg buñ koy duma mu fekk la fi. Waaye même bu fekkee ne lenn ci li ma la dal ci ñoom muy war leen a duma fekk na la fi, ak bu la fi fekkul ñoo ci yem, teewut la ma waxoon moom danaa ko def. Fa ilayna marji'uhum, maanaam ñoom ñëpp fi nun la ñuy dellu si yawmal qiyam, ñañ ca war a mbugal ñu mbugal leen. Fa ilayna marji'uhum summa Allahu, topp borom bi subhanahu wa taala, shahidun, aji seede la, ala ma yafaluuna, ci li nga xam ne moom la ñuy jëf ci àddina ak alaxira lépp. Mu tekki ne wa li kulli ummatun ajal, mboolem xeet yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, xeet wu ci nekk amoon na ajal. Rasul boog laa bëgg a wax, maa ngi jégalu. Xeet wu nekk ci xeet yi fi jiitu woon amoon na ku fa Yàlla yónni woon. Wa in min ummatin illa xalaa fiha nadir. Yàlla mës ta bàyyi menn mbooloo muy wëreelu nii rek te yebalut ñoom ab yonent. Xanaa kay comme suñ jamono ji nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam moom daa sore nun lool, ñaa 1000 at ak nangam, 1000 at yi lu ci topp mbokk yi xaw naa bari de, mille lan lañ nekk, 1400 teg na. Kon sore nga ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo tax nit ñi di gën di bàyyi diine ji, di ko gën di bàyyi, di ko gën di bàyyi, ndax dafa laaj yeesal waxtu nekk. Day laaj koo xam ne si day jàngale la nga xam ne moom la yonent bi doon jàngale pour nit ñi di gën di delluwaat ci fu njëkk. Mais luñ ko gën di sori, maanaam boobu bis penc buy taxaw fi mu toll nii du fekk doomu aadama juy dund joo xam ne da ngeen ngëm Yàlla, ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale. Maanaam daa bëgg wax ne mbooleem xeet yi fi jaaroon Yàlla yónni woon na leen ab yonent boo xam ne daa ñëwoon di leen leeral, waaye Yàlla moom bàyyiwut kenn. Ayaxsabu l insaanu an yutraka suda afa hasibtum annama xalaqnaakum abasa. Benn nag yow nga jéem a lijjanti la yonent bi doon jàngale, nga xam ko jéem caa jaar, wala nga wan ko sa njaw lii mooy sa ker nopp gi, maanaam amoo ci soxla. Su fekkee ne la yonent bi doon jàngale ak lam doon jàngale sahabaam amoo ci soxla, faaw nga am mbett ëllëg yawmal xiyaam, faaw nga am mbett, ndax suñu borom moo xar moo atte ci ne mënta nangu dara lu dul lu bàyyi ko ci li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam indi woon. Kon wali kulli ummati rasul, maanaam xeet wu nekk amoon na yonent boo xam ne Yàlla da koy yónni ci ñoom mu leeral leen atte Yàlla soxla. Fa ida jaa rasuluhum, saa bu leen seenub yonente indilee la ko Yàlla wax ñu weddi ko, qudiya baynahum, ñu atte seen diggante, Bil qist, ci ak maandu, yonente ba mucc, ña ko weddi daal di alko. Wa ma kunna muadibina hatta nab'atha rasula. Borom bi subhanahu wa taala tekki lan? Ah, wa yaquluuna, ña ngay wax ñoom yéefar yi, mata hada al wa'du, waaw dal boobu kañ la bis penc? Dal boobu man dañuy reetaan yonent bi alayhi salaam, waaw dal boobu moom kañ la moom? Mata hada al wa'du in kuntum sadiqina, bu fekkee ne li ngeen di wax dëgg la, kañ la? Loolu borom bi subhanahu wa taala tontuwut fii de, waaye tontu na ci yeneen barab. Boo demee suratu al-Mulki tontu na fa, lu fa tontu? Qul innama al ilmu inda Allah. Maanaam kañ la bis penc, loolu ngeen soxla. La ca aju ci wàllu kañ lay taxaw, kooku man sama nekku ci sama xam-xam. Qul innama al ilmu inda Allah, man kay nadir la, wa innama ana nadiru mubin. Yasaluka annaasu an saa, qul innama ilmuha inda Allah. Maanaam xam-xamu bis penc mi ngi nekk ci loxol Yàlla. Moo tax Jibril ba muy laaj yonent bi alayhi salatu salaam mata saa, dane ko mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Man mii nga koy laaj taniwuma la ci. Man naa laa daal jox ay mandarga fi bis penc yoo xam ne boo gisee xam ne bis penc ngi waaj a taxaw, waaye nag kañ la bis penc taxaw moom, laa yujalliha li waqtiha illa hu, kenn xamu ko. At asamaan suuf sax at nuñ xam maanaa kañ la bis penc taxaw. Saqulat fi samawati wal ardi laa taatikum illa baxta. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Borom bi subhanahu wa taala léeg-léeg mu tudd ci barab dara, maanaam tontu na da ko fi indi, waaye da ko indiwaat ci yeneen barab. Wa yaqulu mata hadha wa'du in kuntum sadiqin, fii tontu fii, waaye da koo joxaat tontu ci beneen barab, qul innama al ilmu inda Allahi wa innama ana nadiru mubin. Mu tekki ñaari aay yi nga ne ci lay jeexale. Qul, waxal yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, laa amliku, moomaluma li nafsi ñeel sama bopp. Man sama jëm bopp moomaluma sama bopp nafa daram lor wala nafaan wala njëriñ. Lor ak njëriñ moomaluma ko sama bopp. Mënumaa lor sama bopp, mënumaa jëriñ sama bopp. Waxuma la ak nag di lor keneen mbaa may jëriñ keneen. Aay bi moom maanaam aay bu ko gën a leer ci alquran amut. Qul inni, waxal na ko ci suratul jinni, qul inni, qul neel, inni laa amliku lakum darran wala rashada. Waaye boo waxee loolu ba pare, waxal yow sa jëm bopp, ma yow sa jëm bopp day mel ne kon nit ñi xëy na da ngaa moomut seen lor, moomoo seen njëriñ, mais yow sa jëm bopp moom sa lori bopp ak sa njëriñ bopp xëy na yaa ko moom. Mu ne ko ba tey déclaré na ba tey moomoo ko de. Qul laa amliku li nafsi nafan wala darran illa ma sha Allah. La soob Yàlla daal, bu fekkee ne lor daf maa war a dal, daf may dal. Su fekkee ne damaa war a am njëriñ, daf may dal, njëriñ lay agsi ci man. Waaye nag moom ma njëriñ, moom ma lor. Loolu téere bii nga xam ne moom laa tiim di Shawkaani, ndeysaan wax na ci wax joo xam ne ju yéeme yéeme la. Nee na wax dëgg Yàlla, aaya bii day azamu waa'iz, moo gën a rëy ci lu mën a waar ab jaam, ci képp koo xam ne lay itteem mooy di xet li ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci loo xam ne suñu borom rek ko man, wala muy sàkku ci yonente bi loo xam ne Yàlla rek ko man. Ndax fii nga xam ne moom la ko Yàlla taxawloo, foofu la taxaw. Te alquran la ju ñuy jàng itam, kenn mënu ko effacé. Qul laa amliku li nafsi daran wala nafan illa ma sha Allah. Mu tekki ne dama leen jàngal nas bi, mu ne fa inna hada maqamu rabbil alamin alladi xalaqa al anbiyaa wassalihina wa jamia al maxluqin. Nee na maanaam yor njariñ ak lor, kooku taxawaayu Yàlla la, mi nga xam ne moo bind anbiyaaw yi, moo bind nit ñu baax ñi, moo bind mbooleem mbindaafaa kon yi, waaye moo leen wërsëgal ñoom ñëpp, waaye moo leen di dundal, waaye moo leen di rey. Kon nag nan lañ koy sàkkoo ci ab yonente, mbaa ñu koy sàkku ci malaayika, mbaa ñu koy sàkku ci ku baax, loo xam ne lott na ci? Bàyyi borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind lépp, kenn ku nekk moo lay wërsëgal, mooy joxe, mooy tere. Mu ne wa xasbuka bima fi hadihi al aya mawiza, aaya bi doy na la sëkk ci lu la mën a waar, ndax sangu mbindeef yaa ngi nii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla di ko digal mu wax jaam ñi ne leen laa amliku li nafsi daran wala nafan, kon fa kayfa yamliku li gayrihi? Mooy lu Sëriñ Tuubaa di wax ci beneen barab naan wal xalqu laa yanfau nafsahu layaad fa kayfa gayrahu idan min al ibad. Maanaam mbindeef moom daa mënta jëriñ boppam dara, kon nu muy jëriñi keneen? Wal xalqu laa yanfau nafsahu layaad fa kayfa gayrahu idan min al ibad. Kooku moo dëppoog maanaam aay bi borom bi subhanahu wa taala di wax yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko déclaré ne moom ma lor, moom ma njëriñ. Kon bu fekkee ne yonent bi kenn du ko sàkku ci moom, kon nag koo xam ne yiis na yonent bi ci daraja, kooku min baabi awla la tablugu ila manzilatihi li nafsi fadlan an yamliku li gayrihi. Daan ne fa yaa ajaban li qawmin ya'kufuuna ala quburi al amwaati alladina qad saaru taxta atrabi sara wa yatlubuuna minhu min alxawaaiji ma la yaqdiru alayhi illa Allah. Nee na yéemu naa ñi nga xam ne dañuy sukk ci ron ay bàmmeel di sàkku ci ñoom ay aajo yoo xam ne Yàlla rek rek moo ko man. Kayfa laa yatayaqazuuna, ñooñu lu tee ñu yeewu ci lii nga xam ne dañ caa nekk te Yàlla digle wu ko, Yàlla santaane wu ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam musu koo santaane, daf ko daan ñaan sax Yàlla dimbale ko ci.
Yàlla, Yàlla boo def sama bàmmeel bi wasanan yu'bad. Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Doomu aadama yi, boo tàmmee loolu, dem ca jàkka ja tàllal sa loxo Yàlla sax, dem ca foofa maanaam tàllal fa sa loxo ngay gën a mu sa xel mi ci lay gën a dal. Te nag bu fekkee ne dañoo jàng Alquran te naxuñu suñ bopp, wa ida sa'alaka ibadi anni, lu ci topp, fa inni qarib ujibu da'wata da'i ida da'ani ud'uuni wa qaala rabbukum. Loolu seen borom a ko wax, wa qaala rabbukum, seen borom moo ne ud'uuni, waxut ne ud'u anbiyaakum, dane ud'uuni astajib lakum. Jawaabu fi'lu amrin ci dañ koo jasam, astajib lakum, bu ngeen ma wooyee ma wuyu leen. Waaye ci beneen barab borom bi subhanahu wa taala ud'u rabbakum, woo leen seen borom tadarruan wa xufyatan, tatajafa junubuhum anil madaji'i, li ci topp yad'una rabbahum xawfan wa tamaan. Waaye gis nga te yonente yi, innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraati, lu ci topp wa yad'uunana. Yonente yi la wax de, kaanu yusaari'uuna fil xayraati wa yad'uunana ragaban wa rahaban wa kaanu lana xaashi'in. Wa nuuhan id naada rabba dikru rahmati rabbika, lu ci topp Zakariya id naada rabbahu nidaan xafiya. Même anbiya yi ci Alquran, wa dannuuni id dahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min anbiya yi fa ñu nekkoon, ulaika alladina hadahum Allah fa bi hudahu muqtadi. Ñooña la Yàlla gindi woon, kon nag jaar leen ci yoon woo nga xam ne fa lañ jaaroon. Mu ne jaam bi bu demee ba nga xam ne dafay tàllal ay loxoom, na ko jëmale ci borom bi subhanahu wa taala, ndax moo yor lu dul jeex. Inna hada la rizquna ma lahu min nafar, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Képp koo xam ne day tàllal ay loxoom jëme ko ci Yàlla di ñaan, kooka di su ko ñaan. Aay lii nag aaya la ci Alquran. Ña doon ñaan Masiix di ñaan malaayika yi, ab aaya daa wàcc ñoom. Mu fasiroon yi bu ngeen demee ci suratul Isra yi da nga fekk ñu ne ña daan ñaan yonent Yàlla Masiix, suñ borom dane ulaika alladina yad'uun, ñooñu ngeen di ñaan, ñoom ña ngay sàkku ci Yàlla wasila, ña ngay jéem a jegeñ lu Yàlla. Ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab. Ñooñee ngeen di ñaan, wa yarjuuna rahmatahu, ña ngay yaakaar ñoom yërmaande seen borom, waaye wa yaxaafuuna azabahu, ña ngay wattandiku mbugalum Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag arraji la yurja, ki nga xam ne daa yaakaare, kooka di su ko yaakaar. Dañu bokk maase yaakaar Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Am na bayit, ñaari bayit yoo xam ne teewlu naa ko ci fu Sëñ Tuubaa bind lu mel noonu, wax ne laa tarju, laa tarju, bul yaakaar, aw taxsha, wala ngay ragal, gayra Allahi, ku dul Yàlla, fa huwa alladi yunji wa yuliku shaxsan ma lahu saani. Ci benn barab mu ne fa in taxaf, xam nga loolu nit ñi dañ koy sëgg, dañ ko wax mu leer. Fa in taxaf aw tarju gayra Allahi, loolu xel moom, xel ci boppam nanguwut. Mbokk mi ci boppam, bu fekkoon ne damaa soxla 5000, sama xel day raas ci jataay bi, kan laa ko ci gën a am yaakaar? Kama xam ne bu ma demee dana ma ko jox, ma dem ci moom. Sa xel est-ce que raas na ne am na kenn ko ëpp Yàlla daraja wala ku ko ëpp lu mu yor, ba tax sa xel di ko raas bi bàyyi borom bi subhanahu wa taala? Maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha. Aaya boobu bokk na ci liy firndeel ne yaakaar borom bi rek lañ koy def. Mooy lépp loo xam ne Yàlla da ko ubbil jaam bi muy yërmaane, lu ci topp, fala mumsika laha, kenn mënu koo téye. Wa maa yumsik, lu mu téye, fala mursila lahu min baadi, kenn mënu koo yebal. Koo xam ne nag lépp lu mu la ubbil ci yërmaane kenn mënu koo téye, lépp lu mu téye kenn mënu koo yebal, kooku moom la ñuy yaakaar. Laa ilaha illallah képp baat bi li muy tekki, ñun buñ ko dee firi fii ci majlis di naan laa ilaha, amul benn buur boo xam ne jaamu ko dana jëriñ, ñàkk jaamu ko di lor, illallah, ko dul Yàlla. Waaw, koo xam ne boo ko jaamoo doo ci jëriñ, boo ko ñàkk jaamu doo ca lor, loolu firi na la baat boobu. Amul benn buur boo xam ne ñàkk gaa jaamu dana lore, jaamu ko di jëriñe, ku dul Yàlla. Kon am na beneen bayit boo xam ne defe naa bu am solo la ci bi mu ne fa kullu di tawajjuhin, képp koo xam ne sa xol da nga koo jëmale li gayri man, jëme ko ci ku dul Yàlla mi nga xam ne lahul baraaya, moom moom mbindeef yi, wa zamaanu, moom moom jamono ji, lahul baraaya wal fi'aalu la bëgg a wax, wal fi'aalu moom moom jëf yi, wa zaman moom moom jamono ji, kooku fa laysa za tawajjuhin li faida, maanaam fa mu jëm njëriñ nekku fa, te it mi ngi womat bakkanam jëme ko sawara, wa nafsuhu li baabi naarin qaida. Fa kullu di tawajjuhin li gayri man lahul baraaya wal fi'aalu wa zaman fa laysa za tawajjuhin li faida wa nafsuhu li baabi naarin qaida. Suñu borom subhanahu wa taala xel nanguwut nu ne ko ñukk fële teg ko nële, borom asamaan si ak borom suuf si ak borom bindéef yi ci kaw suuf, bàyyi ko moom teg ko nële, yaakaara leneen lu bokkut ak moom. Loolu moom ku ko mën a def itam, ana bismillahi, mën ngaa dugg foofu. Nun moom suñu borom subhanahu wa taala la nu yaakaar, fa'budu ma shi'tum min duni. Defe naa ñun ñëpp itam moom lañ bokk yaakaar, incha Allah. Borom bi subhanahu wa taala. Kon aay bi ulama yi dañuy wax ba sonn waaye duñ ci man dara, ndax nit ñu baax ñi Yàlla da leen a nattoo loolu, Yàlla da leen koo nattoo.
Ndegam yonent bi alayhi yàlla, yonent bi daal laa ci seetlu muy koo xam ne moom xam naa lim daan ñaan lu bëree bëri Yàlla, loolu bokk na ci li ko Yàlla dimbalee moom, maanaam bëriwut lu koy dal ci lu mel noonu. Waaye même anbiyaaw yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, lu mel noonu da leen dal lu bëree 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 bëri, mooy seen nit dem da ba yëkkati leen ba jox leen marta boo xam ne Yàlla rek moo ko moom, te mënuñ ci dara itam. Waaye nag amul kenn koo xam dana séqi ab jéego ëllëg yowal qiyaam te Yàlla du lijjanti loolu, comme ni ñu ko waxoon léegi ci ginnaaw. Ndax nguuru Yàlla gi moom, defe naa kenn ku nekk sam xel bu fekkee ne jëfandikoo nga, da nga xam ne Yàlla rek moo ko moom, kenn moomu ko. Kon aaya bi nga xam ne moom la moo ci sos, moom la ñuy jeexale, muy lan? Ah, wa li kulli ummatin ajal, fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Nee na li kulli ummatin ajal, maanaam xeet wu nekk am na ajal boo xam ne sun Borom subhanahu wa taala fa lay attee diggante xeet woowu ak diggante seenub yonent, wala ajal muayyan boo xam ne fii la Yàlla bëgg mu wàcc ci ñoom ci mbugal keroog lay wàcc. Wa li kulli ummatin ajal, ida jaa ajaluhum, saa boo xamee ne seen dig ba ñëw na, fala yastaxiruuna, duñu yeexe, an dalika al ajal al muayyan saa, lu tuuti tuuti ci jamono du tax duñ ko yeexe, waaye wala yastaqdimuun, duñ ko jiitu itam. Maanaam bu fekkee ne aw xeet Yàlla da caa yónni ab yonent, dana leen wutal ajal boo xam ne bu waxtu wa jotee fa lay wàccee la muy wàcc mu di mbugal. Su dig booba jotee, laa yastaxiruuna saa, bu fekkee ne 5 heures la, mbugal mi war a wàcc 5 heures, comme niñ ko daan waxee, du wàcc 5 heures moins 5, waaye du wàcc 5 heures 5 itam. Loolu mooy laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. 5 heures pile lay wàcc, du wàcc 5 heures moins 5, du wàcc 5 heures 5. Mooy laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Nasalullah taala an yudxila fi qulubina al iman, wa an yajcala fi qulubina al iman, wa an yuzayyina al imana fi qulubina, wa an yajcala axira kalamina fi hadihi dunya la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.